Alifun ba taa'un sa jiimun xaa'un xaa'un daal zaalun ra zaayun siin shiinun saadun daadun taa zaa'un ayn ghaynun faa qaafun kaafun laamun miim nuunun haa waawun yaa. Lii mooy xuruuful hijaa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokku jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan chaîne bi di Solution TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di dellu si waat ci seen émission Al Islam wal Haya, Islam et la vie, jataayu daara ji, di ci faral di dalal ay gan, ay boroomi xam-xam, waaye itam di ci def sunu jàngatu bopp léegi-léeg. Ñu jaajëfal Serigne Fallou Gumbala mi nu nekkal ci xarala gi, di ko jaajëfal ci taxawaay bi am solo lool, macha Allah. Waaye di nuyu Serigne Chouaïbou Diop, di nuyu Alxaaji Sa Ndiogu, nuyu Baye Assane Mesere ak mbooleem personnel bi ne ci kër gi yëpp di liggéey, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla barkeel yëngu yi. Di bu baax ci tudd mi nga xam ne mi ngi ko doon def semaine bii nu génn, te tuddee ko Alxaaji Sidi Lamine Niass. Ñu ngi ñaan tut tànk bi yàlla na dund te barkeel, yàlla na wuyoo turandoom, ni ko wolof di waxee, yàlla na tur wuyu boroom, yàlla na tur wuyu boroom, yàlla na niru kiñ ko tuddee ci xam-xam ba, ci xel mi, ci njàmbaar ga, ci léppam, tabaarakallahu, yàlla na ko Yàlla def. Mbokk yi, tey ñu ngi dellu si waat ci seen émission Al Islam wal Haya, Islam et la vie, nekk jataayu daara ji. Tey nag ki ñu fiy dalal gan la du gan, muy Seydina Ousmane Gonzalez. Gars yi laajte nañ ko fi temps yële ci ginnaaw, tey moom la ñu dalalaat. Tey nag xam naa ne waxtaan wi moom dana xaw a saf li wolof di wax ne lu defu waxu, lu ay dim njàmbat. Mooy le 8 nekk na événement boo xam ne kenn mënu ko éviter. Moo tax li ëpp ci waxtaan wi dina ñëw ci taxawaayu le 8, dina ñëw ci opposition bi, ñëw ci pouvoir bi nag. Ko defee dinañu mën a xëyma ni jataay bi di demee, waaye dinañ ci sàkku ay xalaatu Seydina Ousmane ak yi fi jaar ci ay xew-xew, njàngat yi mu ci am, incha Allahu taala. Dama koy bàyyi mu ne su paree ñu dellu si waat ak yéen. Seydina Ousmane, ñi ngi lay nuyu di la wax ne dalal sa ëtt, Islam wal Haya, Islam et la vie.
Alhamdulilah. Kon képp ku ñuy déglu ci lu jege ak ci lu sori yëpp, ñu ngi leen di wax asalaamualeykum.
Aleykum salaam wa
Di nga ma may nag ma beral nuyu spécialement fi ma dëkk, parce que xam nga dama toxu, dama la koy wax souvent.
Ah bon?
Waaw, xam nga nekkatuma Médina.
Ah ok.
Te ñu bëri dañ daal ñëw Médina di ma seet si.
Dëgg la.
Surtout ñi may suivre ci yenn chaînes yi.
Dëgg la.
Souvent day ñëw Médina, moo tax ma leen di préciser ni léegi maa ngi dëkk Sicap Belleville bi nekk Sangalkam.
Sicap Belleville.
Mais ñu koy gën a wooye ci Sicap Kër Massar.
Sangalkam.
Waaw, mais ñu koy woowee Sicap Kër Massar.
Mais Sicap Kër Massar lañ koy wax.
Waaw.
Ok.
Te dinaa la solliciter aussi parce que ñu ngi fay tabax ay jàkk.
Ah.
Ah oui, te comme que yéen ni ñu koy waxee.
Macha Allah. Macha Allah.
Aar kii.
Waaw. Daara yi.
Waaw.
Ak sàmm jikko yi.
Aar sàmm jikko yi.
Waaw.
Xam naa ne du ñàkk nañ leen fa invité ngeen def fa conférence bu mag.
Loolu dana am solo lool.
Waaw, dina am solo lool.
Ah
parce que ñu ngi fay tabax jàkk, yore fa association aar defar Kër Massar.
Macha Allah.
Association bi tudd. Vraiment di ci nuyu suñu chef de quartier.
Est-ce que Samba Sy.
Samba Sy. Ak Demba Sow. Ñaari chef de quartier ñu ngi leen di nuyu vraiment, di kontaan si ñoom. Ki diriger association bi aussi Idrissa Sow.
Idrissa Sow.
Ak secrétaire général am madame Adjaratou Niass.
Macha Allah.
Ak madame Kunta. Monsieur Babacar, bàyyiwuñu kenn daal. Baba Ndiaye.
Waaw góor.
Waaw, ñooñu nga xamante ni vraiment ñu ngi taxaw ci defar quartier bi.
Est-ce que
Taxaw si jàkk ji aussi, ñu ngi koy tabax.
Loolu dana am solo. Loolu moom jar na yaatal lool. Ñëpp def ci yegg ak jàmm.
Dañ koy yaatal ba nga xamante ni suñu paree Aar sàmm jikko moom dinaa leen invité spécialement.
Incha Allah.
Ñu ñëw taxaw fa.
Te ñu yaatal ko, ñëpp jot ci, ndax ñëpp mën cee jëriñu daal.
Alhamdulilah, bu ko defee nag ma beral loxo sama grand yi.
Waaw.
Yi fa nekk. Ku ci mel ni Youssouf Fall.
Youssouf Fall.
Ak Assane Dat.
Assane Dat.
Xam ne mbokk la ci Alpha Dat.
Ah ndeysaan, professeur Alpha Dat.
Professeur Alpha Dat, waaw.
Yee, moo nekkoon RTS.
Mu ngoog, mu ngoog.
Est-ce que Jàmbaar la woon, ndeysaan.
Assane Dat di mbokk ci moom vraiment. Di sama grand bu baax. Waaw, di leen nuyu vraiment, di nuyu lu ñuy wax boo limee rek jum daal, mais maa ngi nuyu waa Sicap Belleville yëpp. Association bi aussi ñu gën ci taxaw, mu gën a dëgër. Te Babacar Sy, yow laa koy dénk nag bu ñu paree moom Jàkk ji moom bu ñu koy inauguré moom.
Incha Allah. Non, loolu taxaw nañ ci.
sàmm si jikko moom il faut ngeen ñëw di ñu defal ñuy gën a dajaloo di gën a.
Loolu Loolu tax nan la association bi tudd sax?
Ah, def ànd defar Sicap.
Ànd defar Sicap.
Ànd defar Sicap.
Loolu am na solo.
Waaw.
Kooku moom.
Sicap aussi dugal na ci loxoom parce que xam nga Sicap la.
Waaw.
Foofu cité bi Sicap la quoi. Sicap moo ñu ko ay titre foncier la.
cité Ok.
Sicap moo ñu ko jaay.
Ah, macha Allah.
Waaw, donc Sicap dugal na ci loxoom bu baax.
Waaw.
Ah, sàmm jikko daal la ñuy xaar mu gën ci dugal.
Ñu ngi ñëw.
Kon vraiment ñu ngi nuyu ñëpp daal.
Waaw.
Ci lu jege, ci lu sori, nuyu sama soxna Nene ak Adama Mbaalo mi nga xam ne mu ngi kër ga. Soxna Marie. Nu mu tuddati Anta, ñoom ñëpp daal. Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu daal.
Benn nga yor.
Waaw, benn laa yoragum.
Yemal foofu rek, moo gën a wóor de. Damay bañ nga wax ci émission bi loo xam ne soo ñibbee.
Boo ñibbee ñu ne.
Ñu naan looy wax ni, nga naan non, oustaz moo ma dugal quoi, moo ma wax looloo xam ne.
Dëgg la.
Bàyyi ma yem foofu rek, soxna si. Sama yoon nekku ci.
Yaa ma dugal ba pare génn ci.
Macha Allah.
Mais alhamdulilah. Sant Amiin,
Mais nag yàlla na Yàlla barkeel, macha Allah. am na solo. Léegi Seydina Ousmane, xam nga jaaroon nga fi fan yee nag.
Waaw.
Waxoon fi wax ju rëy nag. Wax ju rëy, gars yi di ko tas fu nekk.
Waaw, vidéo bi dafa Viral nag.
Waaw, man ndax loolu da nga ko préparé woon wala da nga toog nii rek yëg ko di ko wax?
Waaw, xam nga souvent dama génn sax, ndeysaan, ma nuyuwaale sama benn grand bu ñuy wax Der. Waaw, parce que moom sonkiste la quoi, moom.
Ndeysaan.
Mu yor boppam Der sonkiste quoi, ku bëgg Sonko la quoi. Xam nga damay liggéey ci chantier yi la ñuy tase.
Macha Allah.
Waa ji ndeysaan, ñu ngi liggéey di liggéey ba si yàgg, te moom seetaan na vidéo mais xàmmeewu ma.
Ndeysaan.
Ay.
Wallaay.
Mais ba mu xamee ne man la.
Oh.
Non grand, mu ne ma boo demee ci émission nuyu ma quoi.
Oh, ndeysaan.
Léegi nag day wër naan man Sonko laa 1000 %, mu ne ma kii Sonko la 1000 %. Ma ne ko pourtant man faaw ma fenn dëgg.
Bokkoo ci benn parti, amoo carte parti, bokkoo.
Aw ma carte parti.
Voilà,
Et puis aussi du ma défendre benn leader.
Dëgg la.
Mais dëgg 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 la daal.
Merci. Léegi-léeg nit ñi duñ ràññee ki nga xam ne dafa gis dëgg.
Waaw.
Ne lii dëgg bi la.
Waaw.
Duñ ko ràññee ak ki far.
Ki far.
Boo waxee dëgg rek ñu ne da nga far.
Waaw. Te pourtant benn waay nee na ma: Ousmane, pourtant li nga wax dara dara, c'est que tout le monde day analyser sur le plan politique.
Yow nga analyser Voilà.
sur le plan religieux. Parce que ku jógal lii rek, Iblis nga jógal.
Ci Dëgg la.
Waaw. Ku jóg bàyyi Analyse la rek.
Analyse la ah. Analyse
Waaw, bàyyi kii. Waaw, léegi nag bu dee ay inspiration wala kii, non non, man daal dëgg laa àndal. Lu ñëw sama xel rek ma wax ko, bu ma juumee rek ne gars yi ñu jubanti ma.
Dëgg la.
Loolu la daal.
Macha Allah, am na solo. Jërëjëf Seydina Ousmane. Dinañ tàmbali nag balaa ñuy ñëw ci journée le 8 bi. Dëgg la, président Pastef Ousmane Sonko woote na. Gis nga mbooloo mi rëg-rëg ji semaine bi yëpp, waaye terewul opposants yi tamit woote nañ ci wetam. Ñaari mbooloo yi dinañ ci ñëw, waaye njëkk loolu yow mënuñu la dalal te waxuñu dara ci wàllu ay ñaan ak ay yu aju ci affaire yu jinne ak ay rab ak yu mel noonu. Xam nga yéen moom yooyu da ngeen koo ñeme.
Waaw, mbiru seytaane.
Dama la dégg sànq nga wax ne yaa ngi liggéey naam diw dañu daje ci chantier ba. Non, pour man yéen ay sëriñ ngeen, lu ngeen di doyee liggéey kay, comme yéen a ngi dem di toj xamb yi di daaneel affaire yi kay. Loolu yow looy liggéeyati? Loolu du liggéey.
Non, loolu du liggéey.
Ah bon?
Non, loolu du liggéey. Man dama mës a liggéey nag, ñu bëri xamuñu ko ci man.
Mais ñiy def affaire ñaan yi en général doo ko mën a boole.
Ñaan du métier.
Ñaan du métier.
Ñaan du métier.
Mais bu dee li ciy génne mi ngi lay jox lu la métier mi joxul nag.
Bu dee li ciy génne mu ngi lay jox le métier.
Waaw.
Le métier bi joxul.
xam Ne métier ma nga dem di Ah, taxulaa jóg.
Loolu taxu ko jóg. Loolu taxu ko jóg. Ñaan ñëpp la war. Ñaan ñëpp la war. Ñaankat amul, ñaan du métier. Man damay dugg ci dëkk di ñaan, dañ may soxla pour ñaan.
Mais coono bi nga ciy daj loolu jarul.
Waaw, looy jóg te Yàlla tax.
Métier.
Xam nga looy def te Yàlla tax. Bokkul ak looy def ngir am ci dara.
Ok.
Babacar, am na loo xam ne bon dinaa ko préciser pour ñu bëri mën a comprendre. Immeuble kii Prestige Déco bi nekk Liberté 6. Un immeuble yaakaar naa huit étages la ah.
Waaw.
Du ma tudd borom parce que borom xaalis la, ñi may dëgg xam nañ borom quoi. Waaw, milliardaire la, ko am xaalis la.
Dëgg la.
Maa dirigé travaux yi ci entreprise moo doon liggéey, Jet Alu. C'est pas pour faire de la publicité, mais Jet Alu laa doon liggéey, Corniche la nekk, entreprise d'aluminium, de vitrerie yi, inox sax yëpp. Maa dirigé travaux yi de A à Z ci immeuble boobu.
Macha Allah.
Benn waaye doon na fa nekk, moom bras droit wu propriétaire bi la quoi. C'est que damay expliquer pour nit ñi gën a comprendre rek.
Xam na.
Moom mooy chef chantier bi quoi. Mais waa ji ne daf ma yeb.
Bu ñëwee mën lañ njëkk a song: Ousmane, premier étage da nga waxoon di nga ko livré, livré goo ko, ah yaa ngi ni song deuxième te premier paregul. Chaque fois il trouve quelque chose à me dire. Bu ko defee ma naan ko woy, mais garaawul, waaye après naa ko gérer toujours. Un jour dafa xëy suba teel ñëw rek commencé raam sama tànk quoi, ne ma: Ousmane, baal ma àq. Ma ne ko: ci lan? Mu ne ma: baal ma àq rek. Ma ne ko: waaye ci lan? Yow ñu ngi liggéey nga naan ma baal ma àq. Mu ne ma baal nga ma rek. Ma ne ko: loolu yomb na, baal naa la àq. Mu ne ma: Ousmane, démb daal laa toog sama kër, man ak sama soxna, sama soxna di seetaan télé, seen la ci télé bi ngay def émission. Mu woo ma ne ma waaye du ma nëbb turam, Daam la tudd. Mu ne ma: Daam, kii laa la doon wax. Man kii mooy sama sëriñ, moom rek laa dëgg muy wax loo xam ne wuute na li sëriñ di wax. Daam ne ko waaw. Mu ne ko: kaay xool, kaay xool. Daam ne na ba ma ñëwee jàkkaarloo muy Seydina Ousmane.
Ma ne waaw.
Mu ne waaw, mais kii Seydina Ousmane la. Soxna si ne ma: da nga ko xam? Mu ne ma: kii lu nekk laa ko yekkal at ci chantier bi.
Wallaay ndeysaan, dalaa xamul.
Mu ne ko: boo demee na nga ko baal wax. Kii sëriñ pire la.
Macha Ndeysaan.
Moo tax daam xëy ñëw. Mu ne ma: mais Ousmane, yow lay def ci chantier yi?
Looloo ma jaaxal de.
Looy def ci chantier yi?
Looloo ma jaaxal de.
Grand bëri na ñu bëri dama leen di liggéeyal, buñ ma seenee télé dañ mel ne yow lay def ci chantier yi.
Mais nag baax na tamit.
Yow sëriñ nga, boo toogee sa kër loo bëgg di nga ko am. Ma ne ko boobaa Yàlla moo lay dégradé.
Waaw, parce que nit moom di dundee ñaqam dafa am solo trop.
Bokkul. Ba fu ma nekk nii ci chantier laa jógee ñëw.
Dëgg la, waaw góor a waay.
Waaw, man ci chantier laa nekk guddeeg bëccëg.
Noonu la bu la ci dara jëlee yonti Yàlla Daawuda.
Babacar Faye. Babacar Faye. Saa yu amee mission, daf may ne: Ousmane, am naa mission Ndar, am naa mission fii, am na xàmb yu ñu war a dindi fii, am na dëkk bu ñu war a waxal.
Ñëwal.
Damay dem.
Nga buub say bagage dem.
Su ma xëyee le lendemain, xëy naa dem liggéeyi.
Amagoo ci benn problème?
Non, mosuma ci am benn.
Xamb yi ngay affronté amoo ci problème?
2006 ba léegi.
Amoo benn di tëdd guddi di gént ay affaire rek?
Subhanallah, non, waxuma la sax côté boobu, mais musuma di ñaan wala di dindi ay xam ne ba sentir, maanaam xam nga bu dee ñii dañuy jéem a wane ne am na lu ñuy sentir ak yooyu, musuma sentir dara. Musuma yéeg lu ñëw jugg ci man. Non, non, man daal bu ma demee dinaa def li mu war a def, ñaan Yàlla, te bu ma toogee 2 semaines, 3 semaines, dinaa woote waat wala ma delluwaat fa.
Xool leen fu ngeen toll.
Xool leen fu ngeen toll.
Mais léeg-léeg nga dindil koo xam ne ay xambam, après affaire yi da koy sonal, di ko daaneel rek.
Waaw, ça dépend ci ni nga koy dindil. Musuma dindil xàmb sonal nit ki, musul am.
Am ñoo xam ne dañ naan la boo delluwaatul ci xamb yi doo wér de.
Waaw, xam nga lu tax?
Léeg-léeg ñu wax ko de.
Xam nga lu tax? Dindi xàmb bi amul, dinaa la wax dara, Babacar.
Dafa amul garantie daal.
Non, dinaa la wax dara nga comprendre. 10 personnes, bu ma dindilee 10 personnes xàmb, benn bi laay dindil sama bopp, yeneen neuf yëpp waajee koy dindil boppam. Waaw.
Nu mu koy dindilee boppam?
Parce que dama koy tàggat ci tawxiid ba moom ci boppam.
Mooy xëy sànni lépp.
Mu exactement. Xam nga mbir doo ci génn ni da nga koy bàyyi mu génn ci boppam. Xam nga Mbaye Cissé, daan nañ fi ànd Mbaye Cissé di def émission.
Gëj naa koy dégg.
Mbaye Cissé mos nañ ànd ci benn malade, ñu waxtaan ak malade bi, expliqué ko, waxtaan ak moom lépp, war ko ñaanal. Mbaye Cissé ne ma na teg ci gàllaaj yi ñu doog ko ñaanal. Ma ne ko non, bàyyi ko xëy gàllaajam, nañ ko ñaanal, bàyyi ko Yàlla dem. Ñu ñaanal ko dem. Mbaye Cissé ne ma: mais Ousmane, kii nga ñaanal bàyyi ko ay gàllaajam, mu nekk ci bokkaale. Ma ne ko gis nga boo ko waxee moom ba mu tekki gàllaaj bi, seytaane muy ñëw, xam nga lu mu koy wax ci nopp Yow kii, yow gars yi wax la wax wax rek nga tekki sa gàllaaj.
Takkaat.
Bu gis nga bu ko najee rek mu takkaat ko. Mais gis nga boo ko bàyyee moom mu def prise de conscience am ci moom ci boppam, ba tekkil ko boppam, dootu fa dellu. Dootu ci dellu. Donc man damay dem, nit ki ne ma doon sama xàmbe yi def ma sonal, def naa lu nekk. Gis nga dama koy yee ci tawhid, gonflé ko ba nga xam ne moom ci boppam mooy am fitu ñëw dindi ko, da koy démystifier, kooku dootu ci dellu.
Macha Allah.
Mais boo ñëwee wax ko rek dindi ko, amaana mu delluwaat ci.
Dëgg la, jërëjëf Seydina Ousmane.
Dinaa la ci wax benn exemple bu ndaw.
Waaw.
Pour gën a leeral rek. Dafa am benn dëkk bu nekk, yaakaar naa cuun la waa dëkk bi sant daal, mais ginnaaw ndànd la nekk daal. Am na dëkk bi daal, maa ngi fàtte sama benn waay Daouda moo wax Mbaye Cissé ñoo fa demoon. Mais Daouda moom day rokiya quoi, xam nga affaire rokiya yooyu. Nga xam ne ñoom dañuy dimbali koo jinne. Mais ñemewuñ jinne. Xam nga ñoom xamuñu jinne, jinne moo leen xam. Waa ji dafa dem rokiya benn femme bu fa feebaroon. Femme bi ne ko bon, jinne yi ne ko ñun ñu ngi fii, mais ci guy gi lañ dëkk ak daxaar bi quoi. Waa ji woo ma nag ne ma: Ousmane, ah jinne yi de nee nañ ci guy gi lañ dëkk ak daxaar yi, donc il faut ñu jële fi guy gi ak daxaar gi, mais man moom duma ko laal. Mais il faut nga ñëw. Waaw, mais booy ñëw indaaleel jaas yi, parce que waa dëkk bi ñemewuñu jël seen jaas yi Di ko fa dóor.
di ko dóor.
Ma ne ko d'accord. Ma dem ci sa benn waay abba ko jaas yi, mu jox ma benn jaas yi. Mu jël saak bi dugal ci jaasi bi, jaasi bi xajul si saak bi. Dinañ ci ñëwaat ci loolu pour wala ne Yàlla ay mbiram ñun ñoo xamul rek, mais Yàlla lu nekk lay préparé. Mu dugal jaasi bi, jaasi bi xajul ci saak bi. Ma xalaataat ñëw pompier boobu, pompier laa doon jëlee oto. Ma xalaat ñëw pompier yore jaasi nii di jël oto. Ma ne non, naa fi bàyyi jaasi bi.
Ma dem sans jaasi. Gis nga, ba ma wàccee ci dëkk bi, daaw de loolu la ma jox: indaale nga jaasi? Ma ne ko ne indaale wu ma jaasi. Mu ne ma: Ousmane, léegi nu ñuy def? Paa yi moom kenn du ñeme génne jaasi am. Ma ne ko bu ñu jullee tisbaar ba pare, man dinaa waxtaan ak paa yi. Gis nga Babacar Sylla, ba ñu jullee tisbaar ba pare, ma waxtaan ak paa yi, ñoom ñëpp dem jëli seen jaasi.
Ñëw indi la jaas yi.
Ci guddi gi lañ génnee guy bi, génnee fa daxaar bi.
Macha Allah.
Waaw, te ñoom ñoo ko génnee.
Macha Allah.
Donc souvent nit ki.
Dëgg la.
Taw Dañ ko, exactement.
koy, waaw, da nga koy guider. Waaw, xam naa leen.
Affaire bi loolu, nit ki da nga koy guider rek bàyyi ko. Gis nga, kenn mënul tuubal kenn. Nit ki yaay tuubal sa bopp.
Da nga koy dimbali mu tuub.
Da nga koy dimbali mu tuub.
Dëgg la.
Ba pare nag, ku ma ñaanal benn yoon, dootuma la ñaanal.
Ah bon?
Ah, lu ma lay ñaan? Nit dañoo kër ga léeg-léeg ñu waxtaan waxtaan, ma ñaanal ko, mu ne ma: kañ laa fiy ñëwaat? Ma ne ko Loo fiy def?
Ma ne ko baax na, jaru ko.
Yow expliqué naa la, nee naa la ñaan nu mu ma waree noonu la la waree.
Demal nga ñaanal sa bopp.
Dama nga ñaanal sa bopp.
Jërëjëf Seydina Ousmane.
Loolu la.
Léegi nag xam naa dañuy ñëw, comme ubbi nañ ba pare, dañuy ñëw dugg nag ci xew-xew yi. Le 8, samedi tey ji 8, gis nga xew-xew yi xew. Dëgg la, ay mbiru politique la, mais dafa impacté. Jar na ñu génne ci ay xalaat. Léegi nag ñu dem ci émission bi muy journée le 8 bi. Seydina Ousmane, le 8 daal nekk na événement, 8 novembre moom dootul neex a fàtte. Président Ousmane Sonko woote na stade Amitié.
Waaw.
Gis nañ ne semaine bi yëpp daanaka gars yi dañu nekk ci action yi, fanaan fa ay fan di yëngatu ak yu mel noonu. Yow nan nga jàngatee loolu? Nan nga gisee nit ñaa ngi nekkoon fan yi di kaas, ñi naan dëkk bi daa dëgër, ñi naan ambulant yi ñuy yëkkati, ñi naan gars yi lit ñi waxoon lu tax defuñu ko. Ñu jékki saay Ousmane Sonko wax ne woote ne le 8, mu mel ni mbir mi dafa soppeeku. Gars yi ñëw di wuyu si ak fuggu, ñenn am ñuy jógee sax bitim réew di ñëw.
Waaw.
Nan nga jàngatee mbiram?
Waaw, xam nga mbiru Ousmane Sonko mooy li may faral di wax rek. Ñu bëri dañ may ne bon, kii moom c'est un patriote 100%, kii Ousmane Sonko la. Fekk nit ki moom dëgg rek ngay àndal daal. Waaw, dëgg rek laa àndal. Waaw, man Ousmane Sonko musuma ko gis. Te duma ko défendre aussi, parce que gis nga Babacar, jaam mënul contrôler moroomu jaamam.
Cey.
Yàlla rek a mën a contrôler jaam.
Loolu dëgg la.
Jaam mënul contrôler moroomu jaamam.
Dëgg la.
Yàlla rek moo mën a contrôler jaam bi.
Dëgg la.
Mais xam nga dafa am loo xam ne olof da koy wax te souvent boo demee ci alxuraan da nga ko fay fekk. Waaw, xam nga alxuraan dina wax: wa man yaxshu an zikran rahman nuxayyid lahu sheytaani fa huwa lahu Xarin.
qarin.
Waaw, Yàlla lan lay wax foofu? Koo xam ne xam ne li ma digal bu baax, muy gumba gumbalu, maa koy yebal seytaane.
Cey.
Mu doon un compagnon inséparable. Olof lan lay wax? Ku repp ci xare, loo jiin Xeeb ko.
xeeb ko.
Dañu ne taal bu Yàlla taal, sànni ci matt gën fay ko.
Waaw, loolu dëgg la, ndax yow boo ci sànniwul matti day tàkk rek.
Boo ko jéemee fay, yaay fay ni sondeel.
Waaw, loolu dëgg la.
Da ngay fay ni sondeel, kenn dootu la gisati.
Loolu dëgg la. Loolu
Donc loolu mooy problème bi. Ousmane Sonko, Yàlla da ko may.
Waaw, loolu dëgg la.
Yàlla da ko may ba nga xamante ni moom lu mu wax rek événement la. Waaw.
Mbay Peex de nee na woote ak wote, xam nga moom voté lay wax, wote, mu ne woote ak wote. Yàllaa ko ci may.
Yàllaa ko ci may. Waaw, ba nga xamante ni bon, woote na le 8. Te xam nga Ousmane, remarqué naa dara ci moom, lu mu réglé en douce sottiwul. Mu réglé en douce sottiwul, il le rend public. Waaw, lu mu réglé en douce sottiwul.
Ci biti la jëm.
Ci biti la jëm, te loolu mooy yoon. Waaw, loolu mooy yoon.
Est-ce que gën na kay lay xalaat, parce que comme bu génnee ci biti, fugg bi topp ci tamit.
Non, amul lu gën loolu.
Benn nit bu mer, junniy nit mer, est-ce que am conséquence?
Amul lu gën loolu. Yàlla buy defar, da ngay defe ne day yàq.
Te fekk day defar.
Fekk day defar. Xam nga ñi dañuy wax sax Yàlla buy defar day mel ni.
ne
Déedéet. Du mel, yow yaay defe ne day yàq.
Wax nga dëgg, waaw.
Moo tax Yàlla buy defar, yow da ngay defe ne day yàq.
Est-ce que du da nga njortu ne gars yi dañu nekk ci diggante mel ni luy xëccanteeg moom ci pouvoir bi pour
Waaw, tant que waxul Tant que waxul nag.
exclure. Waaw, doo mën a xam dëgg-dëgg.
Doo mën a xam.
Dëgg la.
Waaw, moo tax.
Li ñu dégg ñuy tànte seen diggante nag, naan président jëlal sa responsabilité.
Waaw, damay dégg nag. Waaw, yooyu yëpp dama koy dégg.
Yaa war a gouverner.
Yaa war a gouverner, waaw, yooyu yëpp maa ngi koy dégg.
yow lañ fal.
Diomaye tamit dama koy yërëm en un sens.
Ah ok.
Waaw, dama koy yërëm, dama ko Exactement.
Ndax fi ñu ko bëgg a pousser daal.
Xam nga lu gën a jafe, lu gën a metti ci àdduna bi, Babacar? Nga jiite sa noon.
Nga jiite sa noon.
Waaw.
Diomaye ñëpp la jiite.
Waaw, loolu dëgg la. Waaw, jiite na soppeem, jiite na noonu.
Pastef ay soppe Sonko ñoo fa nekk.
Loolu dëgg la.
Mais Diomaye, ay noonam ñoo ko wër. Ah, Sénégal ñëpp àndu ñoo moom bi.
Déedéet.
Te ñëpp la jiite.
46% sax kay.
Waaw. 46% des votants.
Votants.
Des votants.
Waaw, dëgg la, mu des ñi nga xam ne.
Ñi voté wul mat nañ trois fois ñi voté.
Loolu dëgg la, loolu moom dëgg la, parce que ñi ngi wax ay 18 millions la ñu.
18 millions.
Bon, ay 4 millions moo Voté xaw ma.
Ñooy voté. Waaw.
Bon, trois fois de plus.
ñi voté wul Waaw, donc tu vois.
Waaw.
Donc tu vois.
Loolu
Li gën a jafe nag mooy nga jiite sa noonu. Waaw, parce que boo jiitee sa noonu, li muy njëkk a def, ñëw nekk sa conseiller.
Di la lalal ay pexe.
Di la lalal ay pexe. Moo tax ma ne la Diomaye, man dama ko yërëm.
Dëgg la.
Xam naa nag vraiment nit ki moom, li mooy li ma wax, jaam mënul contrôler moroomu jaamam.
Loolu dëgg la.
Yàlla rek a mën a contrôler Yàlla rek a xam jaamam.
Yàlla rek a xam jaamam. Dëgg la de.
Waaw, kon mënoo ko waxal yenn yi.
Déedéet.
Waaw, parce que te gisagoo Waaw, te man vraiment j'ai confiance en lui.
te gisagoo ko, déggoo moom it mu wax. Ah, alhamdulilah.
Xam naa ne gor la.
Waaw.
Te dina sàmm ngoram.
Góor a
Dina fexe fexe ba défendre ngoram. Mais nag ku jiite sa noonu, sama waay, yombul de.
Dëgg la de.
Ba nga xamante ni dafa am pression.
Te gars yi dañoo bëri pexe de. Waaw, loolu dëgg la.
Xoolal rek ba ñuy bañ koy nommé ne ko da nga war a takk cax bi. Ah, te moom xam ne cax bi, xam na li ci nekk yëpp.
Dëgg la.
Mais da koy takk, pourquoi? Parce que li mu jiite moo tax.
Te la république quoi.
La république moo tax, yaa ngi dégg.
Te caq bi da ngeen a jàpp ne dafa rax dara daal.
J'avais fait benn interview. Mu ngi ci YouTube bi, xam naa di nga ko mës a seetaan un jour. Imam Mbaye Niang, xam nga Imam Mbaye Niang?
Benn, xam naa ko.
Papu papu kii.
Mosquée Mame Mbaye Niang.
Papu Mame Mbaye Niang. Moom laa waxaloon parce que dama doon benn conférence face boo xam ne Alpha laa ko organisé woon. Mu amoon ay professeurs yu bëri. Ba kii bi jeexee, ma ñëw ci Imam Mbaye Niang, ma laaj ko, ma ne ko: "Imam Mbaye Niang, dafa am lu ma lay laaj." Boobu ñu ngi doog a fal Macky Sall. Mu ne ma: "Loo may laaj?" Il avait ay garde corps am quoi. Ma ne ko: "Dama gis ñu nommé Macky Sall président fële hôtel Méridien lañ ko nommé."
Waaw.
Hôtel Méridien lañ ko nommé président. Mu ñëw ba palais, ñu nommé waat ko grand maître. Dama gis ne grand maître bi après président lañ ko nommé. Waaw, donc grand maître bi dafa mel ni mu féetoo kaw président bi daal. May laajte grand maître boobu lan mooy rôle am. Garde corps am pousse ma, ne ma: "Kenn du la tontu." Ma ne ko: "Kenn du ma tontu." Boobu c'était un député. Ma ne ko: "Kii di député, ma ñëw fi am lu ma jaaxal, ma koy laaj, nga ne ma ko dina ma tontu par force." Grand affaire bi indi coow, waa Alpha ndeysaan, ñoom Xalil Lo nga fa woon, ñu bëri ah. Ñu mujj jàpp si man ndeysaan. Grand Ndiaye sax gaañu na, ñu naan: "Ousmane, laisse tomber." Ma ne: "Du ma laisser tomber, il n'a qu'à me répondre. Grand maître boobu dafa bokk suñu constitution wala suñu constitution bu ñu la xasee nommé président jeex na. Caq boobu bokkul ci constitution.
Ah, caq bi mooy grand maître nga daal.
Mooy Grand maître.
Ah bon?
Waaw, léegi ba ma ko forcé, mu ngi ci YouTube bi, après di nga ko seetaan.
Xool.
Et Mame Mbaye Niang ci boppam mu ne ma: "Bon, c'est-à-dire affaire boobu li ñu jaral ñi ba ñu xeex ba am pouvoir bi, bu leen ko jaralee." Expliqué daal yu bëri daal, yaa ngi dëgg. Mu ne ma: "Mais man ba ma nekkee palais, man su ma nekkoon palais, man heure julli bu jotee dinañ fa julli. Donc ce qui veut dire que heure julli bu jotee Duñ fa julli, yaa ngi dëgg."
duñ fa julli.
Waaw, ma ne ko: "Mais man damay laajte grand maître boobu lan la." Mu ne ma: "C'est un rituel." Mu ne ma: "Bokkul ci constitution bi, mais nag rituel la." Waaw, ma ne ko: "Ki di rituel di secte, rituel boo gisee xam ci secte bu mu bokk, ci ban secte la bokk?" Mu ne ma: "Noo, xaw ma ko." Ma ne ko: "Xam nga ko, Mbaye Niang, rituel boo gis ci secte la bokk. Donc loolu bokkul suñu constitution, mais rituel la. Mais rituel ban secte?" Ci la benn professeur, fàtte naa turam, mais boo xoolee YouTube bi yow di nga ko xam.
Dinaa ko xool.
Parce que waaw, ci le professeur ñëw na ma: "C'est un rituel." Ma ne ko: "Rituel de secte, quel secte?" Mu ne ma: "Un rituel du secte maçonnique." Waaw, donc caq boobu c'est un rituel du secte maçonnique. Te xam nga laïcité, benn secte waru ci bokk.
Mais est-ce que Mais est-ce que amul ñu koy takk te fekk victime lañu, maanaam ñoom duñu ay franc-maçon, mais dañoo ñëw falu rek ñu takkal leen?
Waaw, le cas de Diomaye, le cas de Diomaye, le cas de Diomaye.
Gis nga Fekk amaan na yow lii sax xaw a musoo xam lan la.
Musoo xam lan la quoi.
Mais nga ñëw ñu ne la dañ koy takk.
Koy takk, nga takk ko, parce que aussi boo ko takkul doo mën a commander gendarmerie, doo mën a commander armée, doo mën a commander dara.
takk ko, donte nag- Ah bon?
Ah oui, c'est lié. Xam nga muy li ma la wax rek, xam nga su ma leen ne Sonko Iblis la jógal, ñu du ñu comprendre bu baax. Iblis moo yore système mu àdduna bi. Waaw, Iblis moo yore système mu àdduna bi.
Loolu dëgg la.
Iblis ak seytaane ñaari mbir yu wuute la.
Ah bon?
Waaw, xam nga mës naa la ko defal émission. Da nga Ah waaw, seytaane la.
Iblis seytaane la quand même. Ah ok.
Waaw, nit ki am na lu muy def léegi nga ne ko yow ni nga seytaane.
Seytaane lay doon, ok.
Ah, pourtant Samba la tudd de wala Mamadou. Mais dafa am fonction bu mu jël, nga ne ko yow ni nga seytaane. Iblis c'est la même chose. Iblis dana jaamu Yàlla wala da ngeen ko fàtte?
Ok.
Cosaanawul seytaane.
Loolu dëgg la.
Mais dafa am lu mu jëfee. Jour boobu lañ ko commencé wooye seytaane. Mosoo dégg wa iskaalu malaykati sujudi aadama fa sajadu seytaane? Déedéet.
Iblis.
Fa sajadu iblis rek ngay dégg. Donc après fa sajadu bi nag lay doog a nekk seytaane, mais avant muy bañ a sujjóot, iblis rek lañ ko daan wax.
Dëgg la.
Mais bañ a sujjóot bi moo ko def seytaane. Xanaa gisoo ci suratul Ibrahima ba Iblis wax wa qaalu seytaanu lamma qudiya al amru inna Allaha wa'adakum wa'dal haqq wa wa'adtukum fa axlaftukum wa ma kaana liya alaykum min sultaani an daxawtukum fastajabtum li falaa talumuni wa lumu anfusakum. Aw moom benn pouvoir si ñoom. Damaa woote ñu wuyu ma. Iblis système la yore. Jàkk ji bu ñuy tëgg, stade bu ñuy tëgg làmb ji, kenn du ñëw forcé la par force la ngay dem dugg jënd bi dugg. Yow lay neex nga jóg dem.
Dëgg la.
Ah.
Loolu dëgg la.
Night club yi newuñu kenn da ngeen dem ci night club bi par force.
Nee.
Ah, yow lay neex nga dem. Xamba yi mosoo gis kenn ku ñu takkan mënut ay ne ko da ngay dem samp ji ay xamba.
Loolu dëgg la.
Déedéet. Donc Iblis dafay woote ñu uyu ko. Donc système am la. Yooyu yëpp nag moo tax système am nag moo bëgg moo ëpp ci àdduna bi. Xoola benn président bu taxaw ne sama dëkk kenn du fay courant, kenn du fay ndox, kenn du fay hôpital. Ñu ne kii baaxul, ñu rey ko, Xadafi.
Ah, Xadafi, waaw.
Waaw, ñu ne kii baaxul, du président bu baax, ñu rey ko.
Waaw, Xadafi kay moom Afrique sax la bëggoon ñu ndeen.
Waaw, ñu ne kii baaxul, ñu rey ko.
D'Afrique. Loolu
Donc am na loo xam ne boo ko jógee, boo ko wootee, Iblis ngay jógal. Moo tax xeex yi di bëri.
Dëgg la. Loolu dëgg
Moo tax Sonko li ñuy wax ni tant que waxul nag mënoo xam lan mooy réel réel problème bi.
Lan la,
Mais en tout cas avec ce système là. Il faut Non, dara.
Dara du la bett daal.
Yàgg naa la ko wax, nee naa la yaay Sonko sax bu xëyoon di xas Sonko ne ko génn naa ci yow àdduna ak àllaaxira, man du ma bett.
Loolu nga waxoon keroog de. mu jaaxal ma lool nag.
Waaw, du ma bett. Du ma bett. Iblis dafa am pexe, boo ko jógalee da lay jógal. Seytaane boo ko jógalee da lay jógal de.
Dëgg la, te mën na am ñi la gën a jege lay activer souvent.
Ne ko Ñi la gën a jege lay activer, il a les moyens.
ñu lay
Te gis nga grand, dina jël fen, maquiller ko, peinture ko, vernis ko ba nga defee ne dëgg la. Waaw, dina jël fen, maquiller ko, peinture ko, vernis ko ba nga defee ni lii dëgg la.
Kon est-ce que gisoo ne souvent léegi-léeg sunu média yi ni muy bindoo nii, jàppoo ne am na fa appartement de Iblis?
Kan moo ko moom?
Iblis, ma ne jàppoo ne am na fa appartement.
Moo ko moom.
Ah, moom parce que léeg-léeg sëñ bi Lii xew ci sunu média yi vraiment léegi-léeg da nga yéemu ci Yàlla.
Ay outils la. Médias yi, c'est les outils d'Iblis.
Ba pare dañoo ñeme deru gor yi léegi.
Les clubs yi ngay gis nii. Les Jaraaf, les Barcelone, les PSG, yooyu yëpp.
Gaa yee ko téye.
Waaw, ñoom ñoo ko téye.
Mais pourquoi pas informer nit ñi, joxe information, distraire dem, mais foog nga sëgg ci benn Seydina Ousmane, defal ko benn lii, lincé ko ba maara day taali.
Waaw, parce que moom boo ko mënul
Uniquement am mission pour Waaw, détruire.
détruire ko, waaw. Waaw, xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Loolu mooy liggéeyam. Loolu mooy liggéeyam. Iblis, bul fàtte ne nee na Yàlla dinaa fexe fexe ba say jaam yi duñ la jaamoo comme niñ la war a jaamoo.
Waaw, loolu
Waxul dinañ la weddi de, parce que mënul weddiloo kenn Yàlla.
Waaw.
Te mënul tere kenn jaamu Yàlla.
Waaw, la
Mais jaamu bi lay jaxase. Dinaa fexe fexe ba sa jaam yi duñ la jaamoo comme niñ la war a jaamoo.
Na mu yellee. Niñ la war a jaamoo.
Exactement. Kon jaamu bi lay falsifié. Léegi nag képp koo xamante ni sama waay, comme ni ma la ko waxee, képp koo xam ne vraiment da nga défier Iblis, mais sama waay, faut t'attendre à tout. Mais bul fàtte ne am na yeneen yoo xam ne dañ leen rey.
Allahu akbar.
Waaw, loolu gënul gaaw.
Loolu dëgg la.
Koo xam ne Yàllaa ko yónni de. ñu jóg di dox mission Yàlla de, Yàlla seetaan ñu rey ko.
Ñu rey. Ñu rey ko, waaw, yonent Yàlla Yaxya dañ ko rey.
Dañ ko rey.
Te Yàlla Zakariya dañ ko rey.
Dañ ko rey. Donc yooyu yëpp da lay won ne mbir mi am na foo xam ne boo fa tolloo, yow boo tënkee Iblis, Yàlla da lay seetaan.
Dëgg la.
Mais nag sa grade mu ngi ci Yàlla.
Ah waaw, dama gis bi waa Modab defee seen point de presse boobu, su ma juumul defe naa Cheikh Omar Bamba Diop la moo leen jiite, mais def ci wax bay junj naan xaw ma yéen njabarkat yeeg yéen ñi ciy jéem dara di jéem a tas, dem leen tëddi noppalu parce que ñun ñi ngi ci. Ma ne loolu yëpp am na ci kon ay njabar.
Waaw, mais xam nga Sénégal. Jinne lañ gën a ragal Yàlla. Sénégal mystique lañ gën a wóolu Yàlla.
Dëgg.
Sénégal, bàyyi xel ci loolu de, mystique lañ gën a wóolu Ka Yàlla.
kay Yàlla.
Gëm nañu Yàlla, dinañ jaamu Yàlla. Mais bu dee dara na su lu dul wóolu, mystique lañ gën a wóolu. Booy tabax sa kër sax, ñu naan la commencé nga tabax, nga ne waaw, commencé naa tabax de, mbaa jóg nga sa bopp. Loolu la ñuy wax jóg sa bopp. Waaw, il faut nga suul fa dara, il faut nga def lii ñaari koñ yi pour ñoom. Tant que defuloo loolu, yow aaraguloo sa bopp. Dañuy bañ sax ba ne jógal sa bopp.
Doo ko tuddee ñaan rek yow.
Ah.
Lañ fay def doo ko tuddee ñaan rek.
Non, ñaan amul outil.
Ah bon?
Ñaan amul bagage. Ñaan.
Alxuraan ah.
Alxuraan.
Waaw.
Lu ñuy tari la.
Dee su ko bind.
Bind.
Ah.
Déedéet.
Ah déet waaye seen Ousmane yow.
Lay def da ngay bind alxuraan suul ko foofu.
Ah waaw, alxuraan yow.
Nga suul ko.
Bindee lu ci ne.
Suul ko.
Waaw, lu ci ne.
Alxuraan dinañ ko suul.
Dafa.
Nga jël waxu yàlla nga suul ko.
Waaw.
Loolu xel dina ko nangu. Waxu yàlla dafa wàcc pour ñu suul ko.
Waaw.
Xalaatal tuuti rek.
Déet, mais lan moo ci ay xanaa suuf si.
Dama ne.
Suufu yàlla. Na laab rek.
Waaye ñaan lan mooy ñaan?
Ñaan mooy ñaan yàlla mu aar la, ñaan yàlla mu defal la jàmm.
Loolu mi ngi koy defee.
Non, bëri na façon.
Amul façon, yàlla day dégg te day gis. Wa iza saalaka ibaadi anni fa inni xarib.
Léegi loo bëgg ñu koy wax nii rek?
Loolu la ñu am.
Mais gis nga, boo toppee logique boobu, am na lu gën a garaaw lool.
Muy lan?
Loo ciy wax?
Loo ciy wax?
Xanaa yàlla xamul li nga bëgg.
Yàlla xam na li nga bëgg, waaye da nga koy wax. Yàllaa ñu ëpp fulla, yàllaa ñu ëpp fulla fuuf.
Léegi wax bi lan lay jëriñ? Yàlla
Wax bi lan lay jëriñ? Nga génne li nekk ci yow.
Non, xam Non, xam na ko, mi ngi ci sa biir, xam na ko.
Sooy julli doo wax. Léegi
Léegi yow boo génnee koo koy génneel?
Mais kon kañ jarul ñuy julli.
Non, xaaral, da nga ko bëgg génneel yàlla pour mu xam ko wala?
Ah kañ, yàlla ñu ëpp fulla.
Su génnul du ko xam.
Dina ko xam ne da nga koy génne, da nga koy génne.
Kon kay bind bi mi ngi noonu.
Déedéet, bind bi bokkul nag, grand.
Non, man gisuma différence. Tey ki nga xam ne daf ko bind.
Waaw.
Def ko ndox wala mu bind ko, gas ko suul ci këram.
Subhanallah.
Alquran.
Subhanallah.
Dafa araam.
Ah.
Lu ci nekk?
Après sax yi lekk ko.
Non, sax mën na fa yegg pour yow.
Waaw, mais.
Sax nit lay lekk, mais pas kayit.
Xalaatal rek nga jël waxu yàlla.
Sax du dundee kayit, n'est-ce pas?
Nga jël waxu yàlla.
Waaw.
Nga gas suul ko.
Waaw.
Ah déedéet, loolu góor sama amul benn sens.
Yow léegi soo nekkoon sa kër.
Waaw.
Xale yi di jàng alxuraan.
Waaw.
Xam nga xale yi ni muy jàngee alxuraan.
Waaw.
Téere bi day mokk.
Waaw.
Léegi muy yàqu nekk foofu di tasaaroo ko loolu. Yow téere yooyu yàqu noo koy def?
Ah.
Téere yooyu yàqu, xale yi jàngee téere yi, ki ne ci daara yi xam ne li may wax.
Waaw.
Taalibe yi ni ñuy jàngee alxuraan, da ngay dem ba yàgg téere bi day mokk, yi bënn fii mu yàqu, nga utal ko beneen. Léegi téere yu yàqu yooyu noo koy def?
Mën nga ko sànni dem jënd yeneen.
Sànni foo koy sànni? Ci mbalit ma?
Waaw.
Mbalit ma am na sobe de.
Waaw, mais loolu mbind la rek, grand.
Mais nga gas ko suul moo gën, nga xam ne du am sobe.
D'accord naa ci yow de, loolu d'accord naa ci yow. Xam nga lu tax nga suul ko?
Waaw.
Da nga ko suul parce que amatul fi njëriñ. Daf fi nar a yàqu, indi fi nga gas suul ko, loolu d'accord naa ci. Waaye si suul ko ngir mu aar la.
Waa léegi xaaral.
Suul ko ngir mu aar la. Nga bàyyi fi yàlla te nga xam ne yàlla mooy aaraate, nga dem.
Déet, mais foofu yàllaa fa ne de.
Fan?
Mbind moomu yàlla la de.
Non, grand.
Alxuraan melokaanu yàlla la, n'est-ce pas?
Dama ne li nga wax moom lu yenu maanaa la.
Waaw.
Livre yi nekk nañ fi, xotteeku nañ, nar nañ yàqu.
Waaw.
Nga dem sànni ko ci mbalit wala nga gas suul ko.
Non, mbalit moom ëpp naa def.
Ëpp naa def, d'accord naa ak yow, d'accord naa ak yow. Nga gas suul ko.
Waaw.
D'accord naa ak yow. Mais da nga ko suul parce que dafa yàqu ba pare, mais suuloo ko ngir mu aar la. Gis nga, boo ko suulee ngir mu aar la rek, déplacé nga sa sécurité. Te gis nga Babacar, man damay dem ci ay dëkk yu bëri di fa dox ci affaire jaanu jinne yi, ci affaire dëmm, ci affaire seytaane. Yaa ngi dégg bu baax li ma lay wax. Dëkk yu bëri nag dañ may soxla di ma woo. Waaw, te bu ma demee, bu ma xëyee damay dem liggéey sama liggéey. Ma yegg rek li ma lay wax nii.
Waaw.
Affaire sécurité. Benn nit mënul sécuriser moroom nitam. Benn jinne mënul garanti bakken. Babacar Sylla, malayka sax mënul garanti bakken. Borom bi tabaaraka wa taala kese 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 moo mën a garanti bakken.
Yaa ngi dem hôpital boo feebaree.
Waaw.
Loo fa wuti?
Faju.
Xanaa yàlla du faj?
Yàlla day faj.
Nga ba fi yàlla dem hôpital.
Waaw, parce que feebar
Fekk fa benn médecin mu taxaw, nga jox ko sa yaram pour mu aar la ci benn feebar bu lay lor.
Xam nga lu tax? Waaw.
Te yàlla ne fi.
Waaw.
Pourquoi lo?
Dinaa la expliquer pourquoi. Bee passé def nañ émission ci loolu. Mënuma kon yaatal. Xam nga lu tax mënuma kon yaatal? Parce que damay sóoraale toujours surtout émission bi. Parce que man su may wax ci mbir affaire bu seytaane nii, yow sa niveau Babacar laay waxee, mais du ma waxee sama niveau. Waaw.
Ok.
Mais tey nag moom, dinaa la ko yaatal tuuti. Tuuti rek nag.
Ok.
Parce que damay sóoraale ëllëg kenn dégg émission bi ne la boole ma Seydina Ousmane.
Waaw, non, am na ku ma laaj fan yee sax ne ma bëgg na ma boole la ak yow, xaw ma Mohamed Gueye, mais après waaj dama ko woowaat, jotuma ko. Ne ko noonu dama leen naroon boole.
Amul benn problème.
parce que moom Nee na yi ñu doon wax ci affaire yu jinne yi lu ci bëri nee na d'accordu ci.
Amul benn problème.
Mais malheureusement semaine bi dama ko bi may waajal woo la, semaine bi dama ko woo, jotuma ko. Ah bon, ma bàyyi ma ne garaaw.
Babacar, feebar. Ñetti façon feebar moo am.
Feebar ñetti façon la.
Ban ak ban ak ban?
Benn bi, Yàlla nee na damay nattu sama jaam ci feebar ak ñàkk.
Feebar?
Ak ñàkk.
Waaw.
Kon am na feebar boo xam ne bu la dalee, Yàlla moo la ciy nattu.
Dëgg la.
Xam nga luy garabam? Muñal, amul garab. Yàlla mi la ko nattu moo koy teggi.
Ok.
Deuxième feebar, nga ñàkk Yàlla, seytaane di la fooyee. Waaw, loolooy waral njibarkat yi di liggéey, parce que ñooñu boobaa, ah, lii de feebaru seytaane la, lii de feebaru seytaane la. Parce que da ngaa ñàkk Yàlla, seytaane di la fooyee. Xam nga luy garabam? Dellu ci Yàlla.
Waaw.
Troisième feebar bi mooy bi hôpital di faj. Mooy feebar bi nga xam ne yaa ko teg sa bopp. Boobu la hôpital di faj.
Léegi ana bi sëriñ di faj?
Mooy li ma la wax, boo ñàkkee seytaane, boobu la ñuy wax demal ci sëriñ bi, parce que seytaane la, parce que lii la.
Ah, ok.
Parce que boo demee ci sëriñ bi nag, moom day lekk sa xaalis rek de. Ne la rabu lii la, jinne yi soxor yi la, fekk loolu yëpp xamul ci dara, xamul sax jinne, jinne ko xam.
Mais du ñëpp.
Waaw, non, du ñëpp, pratiquement à 90% ñëpp la, waaw. À 90%, waaw.
Léegi man xam man lan mooy sama.
Ma yeggali, troisième feebar bi mooy feebar bi nga xam ne hôpital la koy faj, boobu yaa koy faj sa bopp. Mooy sa tànk damm, sa tànk damm.
Waaw.
Nga dem hôpital, ñu pratiqué ko, ne ko eh, del toog benn place. Sa bëñ bi neew, ñu dem piqûre la, jox la garab, ne la del brosu. Ngay dem ñu xool la, yow da nga amee diabète, wàññil suukar. Hôpital bi, feebar bi nga teg sa bopp rek lay faj. Bu la Yàlla natoo mënu ci dara, bu la seytaane di fooye mënu ci dara.
Léegi feebar yi nga teg sa bopp, ni ko médecin bi mënee faj, lu tax alxuraan mënu koo fajee noonu?
Parce que alxuraan loolu taxu ko jóg.
Lu ko tax a jóg?
Alxuraan li ko tax a jóg mooy teg nit ki ci siraatul mustaqim.
Mais sunu borom dafa ne moom bàyyiwul dara ci téere bi, maa faratna fil kitaabi min Téere bi bàyyiwul
Ci niñ koy jaamoo. Bàyyiwul dara ci niñ koy jaamoo.
Non, loolu kay waxaale wuñ ko, niñ koy jaamoo koy wax nañu lépp.
Exactement, ci loolu la téere bi bàyyiwul dara. Ci
Mais kon yow da nga bëgg a wax alxuraan moom ci mbirum àddina yii nii mënu ci dara daal?
Ah kañ.
Ci niñ koy jaamoo rek.
Waaw, da lay jox comportement boo xamante ni boo koy comporté woo, yenn feebar yi sax du la dal boo koy comporté woo.
Mais kon yow alxuraan fi mu nekk nii kenn mënu cee sukkandiku di gouverner.
Di gouverner, ah, loolu nag vraiment kii, alxuraan dafa am constitution.
Waaw kay.
Ni mu nekkee diine, noonu la amee constitution. Yaa ngi dëgg. Kon mën nañ ci baser vraiment di diriger, di gouverner. Mais alxuraan amul médecine.
Moo tax nag bu ngeen yemalee
Fi nga jëm mooy alxuraan amul médecine.
Ëpp naa wax de.
Islam amul médecine.
Ëpp naa wax de. Lan moo am médecine nag?
Ah.
Lan moo am médecine?
Science moo am médecine. Islam li mu yore moo ëpp, moo gën a fort médecine.
Waaw, mais luy faj la, n'est-ce pas?
Ñaan bu nangu la.
Waaw, d'accord naa loolu.
Ñaan bu nangu la, mais ñaan bu nangu amul bagage, amul ndox, amul suuf, amul téere, amul bind, amul xaacu. Wóolu bi nga wóolu Yàlla ak yaakaar bi nga am ci moom. Xanaa déggoo ñaan?
Boo ñaanee pare nooy def?
Ah.
Boo ñaanee pare noo koy def?
Da ngay déglu Yàlla ndax nangu na wala déggoo li ma wax, ñaan bu nangu.
Déedéet, boo defee nii jàng li ngay jàng ba pare, nan ngay def?
Lan ngay def?
Da ngay tufli wala da ngay ëf?
Tufli, lu ci tufli di tax, lu ci ëf di wut.
Noo koy def?
Loo koy def? Yàlla day dégg te day gis.
Da ngay jàng rek bàyyi nii.
Mais mu ngi lay dégg wala ndax mu ngi lay dégg wala déggu la?
Amul nii raay, amul dara. Mi ngi dégg.
Waaw, xanaa du loolu nga soxla.
Kon yow boo ñaanee doo ëf nii sax raay?
Subhanallah.
Doo tufli tamit?
Tufli boobu sore la.
Ah.
Tufli boobu.
Ah.
Ah, damay jël sa potu mayonnaise, nga dugal sa baaraam teg ko ci, suba ba ñëwee fekk mu nëb.
Maanaam nga jël Waaw.
Sa baaraam nii. Nga dugal ko ci mayonnaise bi, def nii mas.
Waaw.
Dugalaat sa baaraam mas.
Waaw.
Boo ñëwee suba da ngay fekk mayonnaise bi.
Waaw, Mayonnaise, parce que mayonnaise dafa gaaw a dog. Mayonnaise moom Non, mayonnaise moom même boo deful sa tuflit, boo ci defee sa loxo, buy fanaan day rox mbaa mu dog.
Tufli bi moo tax. Dama ne dama ne Tufli ban rapport la am ci ñaan? Ëf ban rapport la am ci ñaan?
Waaw, mais
Ñaan la ngay ñaan Yàlla dëgg la, loolu moo am sens.
Léegi pikiir bi moom ban chance la am ci li muy def?
Feebar bi nga teg sa bopp, boobu la pikiir bi di faj. Ku seytaane di fooy, pikiir mënul dara ci yow.
Bi nga teg sa bopp, alxuraan mënu koo faj?
Waaw, déedéet.
Man yéen ni ngeen gëmee médecine te gëmee wu leen ko alxuraan moo ma jaaxal.
Alxuraan lañ gën a gëm médecine nag, grand. Nee naa la ñaan bu nangul tëlliwul dara, wala déggul li ma wax?
Mais lu tax ñaan gu nangu mënut a faj feebar yi nga xam
Mais parce que ñaan bu nangu, sa tànk bu demee munoo ñaan ba weex bi wow, il faut nga dem ñu platé ko.
Léegi yow daal, pour yow ñaan dañ koy jàng rek daal, kenn du ko bind.
Ñaan.
Kenn du, ah, dañ ko war a jàng rek.
Waaw, dañ koy jàng parce que Yàlla day dégg te day gis. Yàlla ne man ku jege laa.
Amul sax nga jël ko nii jàng ko ci ndox jox ko nit mu sangoo ko wala mu naan ko?
Non, loolu amu ci gaa.
Ah kay sëriñ nag. Loolu lu ci nekk. Yonent bu cat masaan jàpp nit.
Xam nga man dinaa la wax parce que man damay ñaan. Dëkk dinaa la ay dëkk ñoo may soxla ci ñaan, du ma la wax ne du ay.
Doo joxe ay butéelu ndox?
Ah.
Doo joxe ay butéelu ndox?
Am na loo xam ne di nga ci joxe ndox, mais doo ñaan ci ndox bi. Dama loolu laa lay expliquer. Man Man bokk.
Nooy def ndox?
Waaw, su may ñaan, comme par exemple may ñaanal nit, nit mën na tollu Italie woo ma, wala tollu France woo ma, wala comme ni mu d'habitude daal. Man ne dama am tawat bi, dama sama yaram nii, sama yaram na lay. Bu ko defee ma ne ko dama lay ñaanal, après da ngay jël ndox nga naan ko. Mu ne ma waaw.
Nga jël ndox.
Après. Su ma la ñaanalee ba pare, da ngay jël kaasu ndox nga naan ko.
Fa mu nekk.
Waaw, fa mu nekk, waaw.
Yow nga ne fii.
Waaw, ma nekk fii, waaw.
Loolu mooy lan, Ousmane?
Parce que ci biir ñaan bi. Te ñi may ñaanal xam nañ li may wax, parce que am na ñu ñëw ma leen di ñaanal ci yenn feebar.
Waaw. Maanaam.
Damay ñaan Yàlla ne ko ndox bi muy jël di ko naan, Yàlla na nga ko def mu doon garab ci moom.
Fa mu ne ca Italie.
Fa mu mënti nekk ci àdduna, Yàlla amul frontière.
Te léegi bu nekkee sa wet loolu.
Bu nekkee sama wet tamit, waaw, bu fekkente ne dafa am lu muy yëg ci yaramam.
Mën nga koo jàng ci kaas.
Loo xam ne Tooke la. Loo xam ne tooke la. Yaa ngi dëgg.
Waaw.
Mën naa ñaan ne ko Yàlla, ndox bi Yàlla na nga ko def mu doon garab ci moom. Mais du ndox bi laay jël, déglu ma rek.
Dégg.
Du ndox bi laay jël di ñaan ci ndox mi, di ko jox ndox mi, déedéet. Ndox bu mu mënti doon nag.
Nga ne ko Yàlla na nga ko def.
Ak fu mu mënti jëlee ndox mi. Léeg-léeg dinaa ñaanal ni ne ko booy génn di ñibbi, nga jënd butéelu ndox ci yoon bi nga naan ko, wala boo demee ba egg sa kër nga jël kaasu ndox nga naan ko. Mais du ndox boo xam ne dama koy jël di ñaan ci ndox mi di ko jox, di wane ne ndox bi ma ko jox nii moo am dara. Non, non, ci ñaan bi, ci biir ñaan bi laay dugal ne Yàlla, ndox bi muy ñaan, Yàlla na doon garab ci moom.
Mais kii bind loolu la bind. Kii bind lim bind.
Après jox la encre bi nga naan ko.
Maanaam yow li nga wax loolu la bind, maanaam na ko Yàlla saafaraal yaramam, nangam nangam, bind ko def ko ci ndox mi.
Déedéet, Yàlla nee na wa iza saalaka ibaadi anni fa inni xarib. Man ku jege laa ku ma woo, waxul ku ma bind.
Yàlla moomu waxaatul ci Alquran ne wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahma, maa wàccee Alquran def ci loo xam ne dafay saafara jullit yi ci ay tawat tawat yu leen dal ak yërëm leen.
Yeggal. Ci ñi gëm.
Lil muminin, waaw.
Pas-pas lay defar.
Non, jullit yi tax su ma ne jullit yi dugal naa ñi gëm, moo wàcce Alquran ci.
Waaw, déet, boo nee ñi gëm, boo nee ñi gëm, Yemoo si jullit ñi de.
ngir mu mën a saafara. Waaw, ba tey, bon, maanaam.
Boo nee ñi gëm.
Waaw.
Yemoo si jullit yi de.
Ñi gëm, maanaam même ku dul jullit.
Yéeféer yi sax gëm nañu Yàlla.
Non.
Yéeféer, dama ne chrétiens yi gëm nañ Yàlla, yuxut yi gëm nañ Yàlla, yéeféer yi sax gëm nañu Yàlla. Boo leen laajoon ko sax.
Yow nan ngay waxee yéefar naan gëm Yàlla? Boo nee yéefar mooy ku gëmul Yàlla.
Yéefar gëm na Yàlla. Déedéet.
Waxuma catholique de.
Catholique gëm na Yàlla.
Waaw.
Yéeféer yi boo leen laajee ku sàkk asamaan, ñu ne la Yàlla.
Waaw, xam nga dafa am ñu ñuy tuddee ay mushrikiin ak ñu ñuy tuddee ay yéefar. Maanaam koo xam ne day bokkaale Yàlla, gëm na Yàlla, mais mi ngi bokkaale.
Mushrikiin moo gën a Bokkaale kooku.
Kooku au moins gëm na Yàlla, mais dafa am lu mu koy booleel. Am koo xam ne xoola, moom dafa ne Yàlla amul.
Non, kooku.
Moom.
Loolu.
Yow bu ko wax sax affaire Yàlla, ay affaire yowmal xiyaam, moom nekkul foofu.
Babacar.
Ah.
Ñun ay nit lañu. Ñi weddi Yàlla am na de. Mooy les athées. Mais Babacar, matuñu sax 1% ci àdduna bi. Maanaam pour nga dox ba tase ku weddi Yàlla, yombul.
Bien sûr. Lu jafe la.
Non, lu jafe la.
Parce que nag Yàlla wax dëgg dafa neexul a
Non, dafa may ma la xam nga aussi il faut ñu raisonner.
Maanaam dafa leer ba mu ëpp.
Dafa leer ba mu ëpp.
Yàlla neexul a weddi.
Waaw.
Waaw, dëgg dëgg.
Man de xam naa ne am na ñu weddi Yàlla, mais pour nga dox ba tase, man benn yoon laa ko mës a gis.
Ah bon?
Waaw, ci benn émission.
Ci émission fii ci réew mi?
Non, ci bitim réew.
Ah, bitim réew.
Mais waa ji ndeysaan waxtaan wuñ sax Yàlla de. Waa ji dafay yore benn entreprise. Ñu ne ko yow sa entreprise bi day dox, ñaata ngay gagner par jour? Mu ne moom il fait un chiffre d'affaires de 20 millions par jour. Ñu ne ko bénéfice bu 20 millions, ñaata nga si am bénéfice? Mu ne bon, dinaa ci am quelque chose comme 4 wala 5 millions bénéfice chaque jour. Ñu ne ko waaye kon xaalis boobu noo koy utiliser? Mu ne franchement ay 700 000, 800 000, 5 millions yi daal, ay 700 000, 800 000 laa siy jël pour man. Li ci des yëpp dama koy jox ay aji néew doole yi.
Ah ok, loolu de baax na.
Ñu mu ne li ci des di lim ay tur de. Entreprise tel dama leen koy jox, ñi nga xam ne ay orphelinat, yaa ngi dëgg. Ku nekk mun lim ne man daal ay 700 000 laay jël si chaque jour, 5 millions, 700 000 laa si jël, li ci des dama koy jox aji néew doole yi. Gars yi na ko non, vraiment yow moom Yàlla may na la quoi, yow vraiment. Mu ne Yàlla amul.
Yàlla may na la, mu ne Yàlla amul.
Mu ne Dieu n'existe pas.
Xaaru naa ngoog Allah.
Xoolal li ko Yàlla defal.
Waaye gëm.
Xoolal yërmande bu mu yoree, mais gëmul Yàlla. Man ne la am na ñu weddi Yàlla, mais lu néew la.
C'est que man nag d'accord, mais yéen, man benn problème rek laa am ak yéen. Maanaam yéen faj, man dama jàpp ne da ngeen war a toogaat ci ruq bi, ngeen xalaataat affaire bi daal, xalaat leen ko Sina Ousmane. Non, réfléchir leen ci bu baax.
Babacar, affaire faj Babacar, affaire faj.
Xam nga lu tax?
Yaa ngi dégg.
Parce que man mënuma gëm nit Génne alxuraan ci faj. Nga jàpp ne alxuraan yow boo ko bindoon mënulaa faj. Man loolu moom jàpp naa ne gis nga boo toogee Waaw.
Moo tax ma ne la déglu ma. Babacar, man du ma fajkat.
Lan nga?
Du ma fajkat, du ma dox si faj.
Lan nga?
Waaw, entrepreneur laa de bâtiment, damay liggéey.
Waaw, kon looloo tax da nga maîtriser wul affaire yi rek xam na.
Depuis 2006 ba léegi. Ma ne la ay dëkki dëkk am na problème yoo xam ne bu amee ci yeneen dëkk yi man la ñuy woo.
Waaw, mais est-ce que xam nga loo fa def ci ay kii nii nit mën naa ñëw def ko ci alxuraan?
Dama ne.
Man gis naa ñoo xam ne ci Alxuraan.
ña ma fay fekk dañoo jàng alxuraan. Ña ma fay fekk, dem naa benn dëkk, du ma tudd turam mais mu ngi ci YouTube bi. Ña ma fa fekk, am na ci benn paa ndeysaan, bokk na sax si ñuy jàngal Sidy Lamine Niasse. Dëkk ba dañoo peeg alxuraan, ñëpp a mokkal alxuraan, mais ba ñu jaaxlee dañ ma woo, te ba mu ñëwee loolu laa leen wax.
Parce que xëy na mën na am fi ñu dugg.
Li ngeen may doyee fii, bu doon jàng rek la, ñu ma gën a jàng ngi ci dëkk bi.
Waaw, mais wàllu faj la.
Waaw, mais exactement, yaa ngi dëgg.
Leneen la.
Waaw, kon nag soo ma nee maîtriser ko, maîtriser naa ko bu baax.
Léegi.
Maîtriser naa ko bu baax, mais dama la ne ñaankat amul, faj amul ci islam. Islam ñaan bu nangu la am. Nit feebar na ñëw, ma ne ko man de li ma mën mooy ñaan.
Non, man amoo léegi amatuma problème mu ñaan mu nangu, d'accord naa loolu. Mooy mën nga ñaan mu nangu, loolu moo ëpp doole médecine, d'accord naa. Mais sama problème fenn la nekk, mooy le fait que ngeen ne yéen alxuraan kenn du ko bind naan da nga koy naan wala da nga koy sangoo, yow daal jàng kese, doo ko sax tulli fenn wala nga ëf ko fenn, noo jàng kese, c'est-à-dire loolu dafa xat.
Mais parce que booy julli doo ko bind, sooy wax ak yàlla. Sooy julli da ngay wax ak yàlla, Babacar, mais doo bind.
Julli ak mi ngi mel ni médecin bi nga tiim.
Waaw.
Mu war laa pikiir, nga naan ko bul ma pikiir parce que bi may julli kenn pikiiruma. Maanaam fii wàllu faj moo taxaw, bokkul ak jaamu yàlla gi. Faj leneen la, mbirum faj moo tax nga sañ a jël piqûre boo xam ne yow xamoo fan la ko tubaab bi
Dama ne xanaa du yàlla ngay waxal booy ñaan? Xanaa du yàlla ngay waxal?
Waaw.
Booy ñaan du yàlla ngay waxal?
Waaw.
Waaw, waaye yàlla boo bëggee wax ak moom da ngay wax wala da ngay bind? Nga jël alxuraan.
Mais yàlla mën nga koo bind.
Yàlla.
Waaw, gisoo kuy woy yàlla, yow kuy woy nii yàlla di tagg yàlla di ko woy.
Boo ko bindee fan nga koy posté? Message bi noo koy envoyé?
Tamit xanaa xamoo sunu borom.
Message bi noo koy envoyé? Boo bi xësee bind message Noo koy envoyé?
Loolu laa la bëgg a wax. Jëmmi bi nga ko bind rek. Jëmmi taxawaayu mbind moomu nga bind.
Waaw.
Mbind mi ci boppam dafay tegtale kennug yàlla gi d'abord.
Alxuraan ngay bind.
Waaw, bi ngay bind nii rek mu taxaw.
Lan ngay bind? Moussa ba mu demee ci Firawona.
Waaw, loolu alxuraan la.
Waaw, loolu ngay bind, Moussa ba mu demee ci Firawona.
Waaw.
Loolu moo lay faj.
Waaw, parce que Moussa pouvoiru yàlla la demee ci Firawna. Moo tax boo koy wax boobu jamono kàddu yàlla mooy reflété, parce que sunu boroom nettali nettali gi mu nettali histoire bi.
Man de gis nga man Babacar, Babacar.
Waaw.
Man su may ñaanal nit, day dëgg li may wax.
Waaw. Da ngay wax ci kaw mu koy dégg.
Damay waaw.
Léegi mën nga koo làkk ci làkk wi nga dégg yow, nga làkk ko ci olof wala ci
Musuma làkkee leen, du ma ñaan ci beneen làkk bu dul olof.
Yow booy ñaan ci olof ngay ñaan.
Ci olof.
Yàlla na la yàlla may nangam, yàlla na nga def nangam, yàlla na nga def nangam rek.
Ah, soo paree rek nga wax ma.
Loolu rek nga koy ñaanalee.
Dama ne ah, ñaan day ànd ak aajo.
Léegi da nga naan rab bi yàlla na nga génn, yow génneel foofu bul def.
Kan génnal foofu?
Rab bi, jinne ci.
Man du ma wax ak jinne, man du ma wax ak rab.
Koy waxal yàlla.
Kan man? Waaw, yàlla laay waxal waaye.
Loo koy wax? Ne ko génneel affaire bi.
Du ma wax. Ban affaire?
Ah, bu fekkee ay xàmb lañ teg, ñu wax ne ay affaire la.
xàmb dañu ñëw dëjëti xàmb yi.
Doo ko wax génneel.
Lan ngay wax génn lan?
Bu fekkee nit ki dafa toog di daanu ay rab nii di bërëngu.
Waaw.
Noo koy def?
Non, bu ma ñëwee day taxaw.
Da nga koy xool rek mu taxaw.
Bu ma ñëwee, bu dee ay jinne ñoo koy defloo.
Waaw.
Babacar, c'est que weddi gis bokku ci. Man li ma la wax dafa am ay preuve. Waaw, damay ànd ak ñoo xam ne dañuy rokiya. Xam nga rokiya?
Xam naa bu baax.
Bu téye nii wax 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 wax, jinne ji ñëw. Su ma fa taxawee bu rokiya bu suba du gis jinne.
Mais nag gars yi, affaire yi dafa am ñu ci raxan, ñu ci bëri li koy def mi moom.
Non, dama loolu, dama ñooñu xamuñu jinne, jinne leen xam. Bu ma taxawee tey waa ji di rokiya, bu doon rokiya fii bu suba du gis jinne.
Waaw, man daal bëgg naa.
Xamba yi bu ma fay dem, xamba yi bu ma fay dem Babacar, xamba yi bu ma fay dem du ma fa fekk dara, jinne du fa nekk.
moom. Ah, est-ce que gis nga leen? Da ngaa xam jinne?
Ah.
Gis nga jinne yow? Mas ngaa gis jinne?
Déedéet, musuma gis jinne.
Wala xëy na da nga ko gisul rek.
Dama ne Dayo, dama ne du fa toog.
waaye mi ngi fa de. Day daw.
Day daw ba Angola wala Kenya.
Da nga foog daf la ragal yow.
Déedéet, man ragaluma, awma pouvoir.
Ok.
Waaye nahnu awliyaaukum fil xayaati dunya wa fil axira. Jullit bi am na foo xam ne yow xanaa da nga fàtte Iblis ba muy jàppale kéeféer yi.
Ba mu jékki-jékki rek ne eh gars yi, boo leen gisoon li may gis ak daw.
Waaw, yonent bi moo tax.
Lan la gis?
Ak malaaka yi.
Ay, exactement. Jullit boo taxawee fi nga war a taxaw, malayka moo lay topp. Malayka yooyu nag, fu ñu taxaw, benn jinne seytaane du fa taxaw li fa cunguñ cangañ.
Xanaa ki feebar
Te yàgg nga dégg ma wax ko. Fu ma toog, benn jinne du fa cunguñ cangañ.
Xanaa ki feebar amul malaaka?
Ah.
Xanaa ki feebar amul malaaka?
Waaw, mooy li ma la wax, ñàkk Yàlla, seytaane di la fooy, loolu la lay tekki, parce que ci feebar noonu dafay ñàkk Yàlla, amul benn malayka bu yore sécurité. Bu ko defee seytaane di ko fooye, parce que seytaane da koy dugal ci bokkaale, te boo xasee dugg ci bokkaale, Yàlla rocc na loxoom ci yow. Yaa ngi dëgg, seytaane di la fooye, ngay leen di faju, ñu gën la dugal ci bokkaale. Yaa ngi dëgg.
Waaw, man daal dama ragal ne li ngeen essayé gul bind alxuraan moo tax mënagu leen koo gëm, mais man damaa gis ñu koy bind di am résultat. Xam nga yow yaa ngi def lii, yaa ngi am résultat.
Waaw.
Yaa ngi bind alxuraan, nit naan ko mbaa sangoo ko am.
Waaw, gaa yi ngi njabar di am résultat. Gaa yi ngi njabar di am résultat.
Amee njabar daganul.
Ah.
Njabar daganul.
Exactement, donc résultat bi sa, xam nga am na, gis nga grand.
Mais boo jaaree fu dagan am résultat kay, dootoo ko bàyyi. Mos naa ko neex baax na Banaa ko.
fu dagan nga wax. Fu dagan nga wax.
Ah, alxuraan dagan na.
Ah, alxuraan dagan na ci lan?
Ci bind ko, def ci ay ñaan.
Non, alxuraan du pour loolu grand. Yoo xam nga ne alxuraan li nekk ci biir du pour loolu grand. Grand, xoolal, xam nga ay temps dama man maa njëkk a tey rek ndeysaan maa ngi tas sax benn femme boo xam ne relais route de Ouakam la daan liggéeyee. Daf ma seen rek nuyu ma quoi, ne ma ndax yaa ngi dépanner flipper yi ba léegi? Am na benn femme dama ko doon dépanner ay jeux quoi. Femme bi ndeysaan, femme bu rafet ni, ma ne ko amoo jëkkër? Mu ne ma non, amoo jëkkër. Ma ne ko lu tax? Mu ne gars yi nee nañu affaire yi, affaire yi, affaire yi. Gis nga femme bi, ba ma ko expliqué ba waxtaan ak moom 45 minutes, expliqué ko. Daf ma ne Ousmane, man ci daara laa juddoo, ci daara laa yaroo, 15 ans maa ngi ci daara, mais 45 minutes yi nga waxtaan ak man nii, li ma si jàngat jànguma ko ci daara ci 45 15 ans yi ma fa def. Mais dama ko expliqué lu leer. Yaa ngi dëgg. Ndeysaan femme bi après daf ma ne Ousmane, yow lu tax ngay liggéey? Yow sëriñ nga.
Dafa jàppoon ne dafa am rab.
Dafa jàppoon ne dafa am rab. Yaa ngi dëgg ak Ah waaw, lu mën a nekk la, mais xam nga loolu aussi lu ñuy consulter nit ki la.
Nga foog ne loolu mënut a nekk.
Nit ki grand, nee naa la 10 personnes bu ñëwee ci man di wax ay waxu rab, kenn moo ciy am rab, neuf yëpp amuñu ko.
Lan la ñuy gis ko?
Ah, xam nga souvent wa man yakunu seytaane lahu xarin fa saa xarin.
Kii seytaane la ñuy gis quoi.
Waaw, seytaane moo leen di fooye. Yaa ngi dëgg. Bu ko defee ñu naan la ay rabu jinne, rabu kii, rabu kii, yooyu yëpp ay yu ci bëri ay caaxaan la grand. Yu ci bëri ay caaxaan la. Li ma la bëgg a wax foofu rek mooy résultat bi ngay wax quoi. Femme bi mu ne ma dafa am paa bu nekk fii, saa yi ma fa demee daf may jox sunguf. Sunguf bi bu ma ko sottee ci salle bi, ma ne ko salle bi day dox, mu ne ma waaw, day dox bu baax. Ma ne ko mais 15 jours après, mu ne ma 15 jours après affaire bi day arrêté quoi. Ma ne ko il faut nga delluwaat ci paa bi. Waaw, te ci diggante bi sa doom dina feebar feebar boo xam ne il faut nga soxla 15 000 francs ordonnance wala 20 000 francs ordonnance. Waaw, affaire yi noonu lay doxee waaw.
Mais sunguf day faj de.
Waaw, sunguf day faj, ay reen yooyu day faj.
Reen day faj.
Dafa dagan, yooyu dafa dagan. Ci ko xam quoi.
Nit ñi mën nañ ko Fajoo, waaw.
Waaw, mais loo xam ne raxul ay affaire yu jinne yooyu quoi. Koo xam ne da lay wax ne boo jëlee lii def ko nii, def ko nii, moom loolu lu am la. Lu dagan la.
Léegi sunguf bi mën nga koo naan wala nga sangoo ko?
Waaw, ça dépend ci li nga koy utiliser ak feebar bi la dal.
Ñenn ñi dañ naan la jëlal sunguf si xooj ko nga naan ko.
Waaw, xam naa daal loolu moom lu mën a nekk la te lu dagan, te lu dagan la war a.
Ñenn ñi dañuy Di naan reen, waaw.
Waaye ay reenu garab yi. xob yi, Xob yi, xobu mango day dàq tétanos, yaa ngi dëgg.
Léegi yow mën nga naan ay xoba ki reen te mënoo naan alxuraan.
Waaw, ça dépend ci feebar bi la dal grand.
Non, ki nga xam ne dafa am lu mu lekk ci misaal Kii am na lu nekk ci biiram.
Xam nga kii ki ñuy naan loo alxuraan. Waaw, ki ñuy naan loo alxuraan.
Waaw.
Lu ci bëri affaire bi seytaane moo tax.
Mu koy naan.
Moo tax mu koy naan de. Ku tànka damam du dem di naan alxuraan. Koo gis ñu koy jox ay alxuraan di ko bind rek.
Non, non, Tànk bu damm Moom man fii gis naa ñoo xam ne tànk bu damm dañ koy tiim di ko mocc ba damm bi dellu.
Affaire bi seytaane la. Waaw, xam nga loolu beneen mbir la aussi, mooy li ma la wax.
Jël bant nii takkal la ci tànk bi ci damm damm bi.
Grand.
Wala ñu damm ginaar takkal ko ko nii di ko mocc.
Grand. Yooyu yeneen mbir la. Waaw, dem naa benn dëkk boo xamante ni paa bi, bu ñu la sàccee, boo ñëwee ci moom, da lay wax loo bëgg ma def sàcc bi. Ma dama loxo bi wala ma dama tànk bi? Nga ne ko damal tànk bi, si ndax lay jël si ndax.
Waaw, damm.
Dama tànk bi. Boo demee sàcc bi ni la rombax tànk bu damm.
Dëgg la.
Ma ne ko góor gi lii xam-xam la de. Mu ne ma waaw. Ma ne ko waaye lii du Yàlla moo la koy def loolu de. Paa bi reetaan, mu ne ma dama ko doon ci samay maam. Ma ne ko loo doon rek il faut nga renouveler pacte bi. Mu ne ma yow li ngay wax grave. Ma ne ko yow xam nga li ma lay wax. Mu ne ma waaw, dëgg la, mais chaque 2 at il faut mu yoole benn nit pour mën a am. Waaw, chaque 2 at il faut mu yoole benn nit pour mën a am pouvoir boobu. Waaw, boo demee ci dëkk am ñoo xam ne ñoo wax ay weebeex yooyu, jigéen bu am doom te demoo ci wee bi wala def nànk dañuy jëlaat doom yi. Ñooñu seen pouvoir yooyu il faut ñu rey juróom-ñaari liir yoo xam ne kenn ngéntegu leen pour seytaane mën leen uy ci pouvoir yooyu. Moo tax ma ne la bul xool ci résultat. Am na résultat yoo xam ne c'est éphémère, mais yu ci bëri seytaane la rax. Yàlla fii lay uyoo jaamam.
Ok, ci loxo yi.
Ci, non, du ci loxo yi, ci xol bi. Loxo yi ay geste la rek. Waaw, ay geste la rek. Waaw, mais di kii ndeysaan benn mère mos naa ko ñaan, mu ne ma lu tax tufliwoo ci ndox mi quoi.
Wax na dëgg de.
Waaw, tu vois, ay niveau la quoi. Ay niveau la quoi, ndeysaan. Mais Yàlla xoolal, Yàlla Yàlla wóolu bi nga ko
ëf ci ndox mi. di jàng alxuraan ji di ko ci tifli nit ñi.
Yàlla wóolu bi nga ko wóolu. Ak yaakaar bi nga am ci moom. Niveau bu mu toll, foofu la la Yàlla di.
Yow nag logique bii ku ko topp war nga mën a dem ba dootoo ñaan Yàlla. Da nga war même boo feebaree toogal rek déglu Yàlla. Normal.
Man xamul tax lu feebar nekk seen problème quoi. Moo tax fajkat yi Sénégal ñëpp ay fajkat leen, ku mokkal alxuraan rek nekk fajkat.
Ah, parce que dañuy nit ñee feebar.
Te islam amul médecine, mais ku mokkal alxuraan bëgg nekk fajkat.
Man de baatu l'islam amul médecine lay bañ a digg.
C'est parce que ça rapporte de l'argent, c'est tout. Waaw, c'est parce que ça rapporte de l'argent, c'est tout.
Waaw, mais comme nit ñi feebar nañ kay te ñu ngi faju, ñu ngi wér.
Wër.
Ah.
Dama ci borom xàmb yi yore xàmb 10 ans taxul ngay wër. Foo dem fekk fa xàmb.
Non, Xamb ak alxuraan du benn. Man waxuma ay wax, man xamb dara laa ci xam.
Ah yéen.
Mais man dama gëm ne alxuraan moom day faj. Ndax dama ko gis. Waaw. Gis naa ko de. Nit bind alxuraan.
Kon bu ñuy former.
Wala ñu ne diw cat moo ko jàpp.
Xam nga yaa ngi mooy li ma la expliqué. Yaa ngi wax ci affaire du seytaane, cat moo ko jàpp boobu mën nga ko expliqué.
Ah.
Mooy lan?
Cat mooy bët.
Waaw.
Maanaam nit ki daf la xool tooke bëtam dugg la.
De tooke bët mooy lan? Tooke bët dafa am.
Si.
Déedéet.
Ah bon?
Ki la xool ba bëtam gaañ la.
Waaw.
Kooku moom moo ànd ak jinne, maanaam xool bi mu la xool, jinne bi mu àndal moo la agressé.
Ah waaw, mais tooke bi en tout cas génn.
Waaw, mais c'est-à-dire yooyu ay beneen mbir la, mooy li may.
Yenent moo ne al aynu xaqun.
Waaw.
Mu ne bët.
Dëgg la.
Dëgg la. Day lor.
Lu am la.
Làmmiñ day lor.
Lu am la.
Mais loolu mooy cat ci wolof.
Waaw, mooy cat ci olof.
Wolof da ko tuddee cat rek, mais bu nee cat moom bët la ci jublu ak làmmiñ.
Waaw.
Mais loolu dafay dal Waaw.
Ma ne la ka muy lor. Ka muy lor.
Waaw.
Mooy ki nga xam ne daf ko fekk ci shirk, daf ko fekk ci bokkaale. Waaw.
Man ngaa sell cat jàpp la de.
Subhanallah. Subhanallah.
Ousmane.
Subhanallah.
Man nga sell cat jàpp la de.
Xam nga Wolof bu ñu duggee ci domaine bi, dina dem ba gën a grave, parce que fi ñuy mujjee mooy ay yonent bi dañ ko njibarax yooyu, te yooyu yëpp c'est éphémère.
Déet, non, am na borom xam-xam yu ko wax.
Xam na waaw, yooyu moom taxawul moom.
Ah bon?
Waaw.
Yow da nga jàpp ne kenn jabaru ko.
Yàlla du seetaan benn njibarkat di réussir ci kaw Muhammad.
Waaw, di réussir.
Di réussir.
Waaye njabar nañ ko.
Non, ban njabar? Dañ ko mën a njabar.
Non, njabar.
Man Seydina Ousmane damay dugg ci ay
Yow li ngay wax mooy njabar bi réussir na wala réussirul, mais njabar nañ ko kay.
Dama ne mënuñu ko njabar.
Nekkuñu woon di ko tante.
Dama ne tante ak def du benn.
Non, ñoom ñi ngi ko doon def, ñi ngi jël turam, ñi ngi koy dugal ci ay affaire, ñi ngi koy waaw, d'accord, du sotti.
Du mës a sotti.
Dëgg la.
Man damay dugg ci dëkk damay dugg ci dëkk.
Yàlla moo koy aar. Waaw.
Jox leen sama date de naissance, sama turu yaay, sama turu pap. Ku ñu mën a njabar ñë waaw.
Moytu lu joxe sa tur wi nag, lu leer laa la wax.
Man damay wax ci télé bi, gars yi di ma dégg di xam sama tur.
Ousmane.
Waaw.
Lenn laa lay wax de.
Grand, ay jaanu jinne dañu koy.
Bàyyil ku naan mën naa def dara nga jox ko sa tur, sa turu yaay.
Dama ne Man yeewu naa fekk.
Tekkiwul ne li muy def dëgg la. Waxuma ne li muy def mooy dëgg.
Waaw.
Waaye wallaay njabarkat dina jàpp nit te fekk moom li muy def lu xaraam la, jaaduwul, baaxul.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye mën na jàpp.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que bu amul woon Yàlla du ko araamal.
Non, lu am kan moo ko fa weddi? Du am.
Léegi nag yow boo osé jël jox ko sa tur ak sa tur yaay ne ko maa ngi nii aje.
Non, Ngeen di toll rek.
bu la Yàlla seetaanee. Donte léegi man damaa gëm ne ñi aay bëreetul, man loolu laa gëm.
Non, ay
Man dama gëm ne ñi ne fii di wax dañuy xuuxalaat.
Ay amu ci.
Nappantee fi ne.
Ay amu ci.
Hein?
Ay amu ci.
Non, pour ñu mën quoi, ñoo xam ne buñ defee affaire bi jàpp.
Def lan? Bàyyil bind bi.
Buñ njabaree.
Waa njabar.
Am ñoo xam buñ njabaree mu jàpp.
Am na, waaw, am na ñoo xam ne dañuy.
Loolu laa la bëgg a wax. Ma ne léegi nag dafa bëri ñoo xam ne sax dañuy nappaate, mais buñ njabaree sax da dul dem.
Waaw.
Maanaam am na ñu njëkk ñi sax ñoo xam ne Jeex na.
Waaw. Amuñu pacte, amuñu pacte, dañuy Ci xelu nit ñi la ñuy dox.
Bu njëkk da nga daan gis ku nuur ci ak njabar, mu leer ne kii njabar gu ñuul kuk la nekk.
Te du ko nëbb.
Te bu defee day jàpp.
Day jàpp, waaw, am na moom.
Léegi am na ñuy woote woo sax di jéem a def loolu, mais buñ defee ay nappante la, dara du dem.
Ay lay nax lekk sa xaalis.
Xam-xam bi ñu ko ci yor bëreetul.
Ñu bëreetul.
Loolu gëm naa ko.
Dëgg la, dëgg la.
Mais ànd ak loolu yëpp, man duma la sarax sama bopp. Duma la sarax sama bopp.
Ça dépend ci li ngay dox rek. Xam nga doo toog fii di saraxe sa bopp, mais mën nga dem fenn foo xamante ni dañ lay défier quoi.
Ah waaw.
Waaw, ci cas yooyu la quoi.
Non, man boo ma tëkkoo ma ne la Yàlla rek a fi.
Waaw, exactement.
Boo ma waxee ne ma naa la jàpp, ma ne la waxoo dëgg.
Waxoo dëgg.
Loolu moom nit réewu ko sama kanam.
Waay waay waay.
Ak njabarka bu mu mën a doon.
Bu mënti doon.
Bu la tëkkoo te nga gëm alxuraan.
Waaw.
Gëm naa ne du jàll.
Du jàll.
Mais man nag du ma ñëw naan la defal ci man. Wala seen dara de, waaye gëm naa ne booy defee ci man, ma gëm ne alxuraan Am naa ko, dama gëm ne sa njabar gi lu mu rëy rëy rëy, fii ak maa ngi ànd ak alxuraan, mënoo ci man dara.
Maa ngi ànd ak Yàlla.
Waaw, maa ngi ànd ak Yàlla. Waaw, Yàlla mooy alxuraan. Alxuraan melo Yàlla la, parce que kàddu Yàlla la. Yéen loolu ngeen mënta dégg ba léegi.
Non, Pas yéen sax, pas yéen, parce que gis nga grand, ñun suñu biir nii, man ay affaire toog di faj yi, man ànduma ci. Yoo xam ne naa damay liggéey, mais affaire toog nii naan da ngay fajaate.
Waaw.
Di encaisser ay ticket 5000 ay kii yooyu. Non, mais ànduma ci grand.
Ubbi sa cabinet.
Ubbi sa cabine ba pare ne da ngay ñaan. Kuy ñaan amul.
Ah.
Ku am du ñaan.
Ah.
Ku am du ñaan, ku mën du ñaan.
Ah, ñaan waa, d'accord.
Ñaan mooy lan?
Waaw.
Ku tële mooy ñaan. Ku am du ñaan, ku mën du ñaan, ku dem bay ñaan ki.
Waaw, Yàlla rek moo am loolu moo
Waaw, Yàlla rek moom. Waaye yow ngay garanti ndeysaan. Léegi nit mës na boo këram da doon tàkk Saint-Louis, mu woo ma quoi. Ma ne ko léegi damay woo Babacar Faye, bu dee il est disponible ñu ànd quoi. Ma woo Babacar Faye, Babacar Faye ne ma amul problème. Ma ne ko léegi nañ fa ñëw dimanche quoi. Mu ne ma léegi affaire bi ñaata la? Ma ne ko ban affaire? Mu ne ma non, ñaan bi. Ma ne ko non, Yàlla la ñuy ñaan quoi. Yow assuré ñu suñu paas aller retour, li ci des nag moom.
Nga banoog Yàlla.
Non, déedéet. Fu sa doole toll. Waxuma sa yéene de. Sa yéene mën nga yéene loo xam ne amoo ko. Waxuma sa yéene Fu sa doole toll, loo ñu jox baax na.
fu sa doole toll.
Assuré ñu suñu paas aller retour.
Ok.
Sa doole fu mu toll. Gis nga grand, nit day am problème, wër la ni kii dafa am problème, ñàkk na xaalis bu bëri, mu ñëw nga koy taxé waat.
Dëgg la.
Yéy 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 yéy.
Macha Allah. Léegi Léegi ñu ñëw jeexalee ci journée le 8 bi.
dafa ñaaw.
Dama dégg am mbokk boo xam ne dafa ne Ousmane Sonko ay jinne ñoo ko topp daal. Moom dafa jàpp ne riir mi rig-rig ji moom jàppul ne lu naturel la, dafa am lu mu àndal. Am na sax jamono campagne bi gars yi waxoon nañ ne parce que yooyu mu daan sex, ñu ne yooyu ay affaire ci nekk, moom lay sex ba mu jaraloon ko mu génn sax di def ay leeral, c'est pas les marabouts ak yu mel noonu. Mais daal gars yi dañ ne moom dafa am lu mu àndal. Mais rëg-rëg ji du neen quand même.
Dinaa la wax li Ahmed Lo doon benn conférence bu mu defoon Fass. Nee na waa ji dafa génn di samp loxo yi di ko doxee.
Waaw.
Ahmed Lo moo ko doon expliquer quoi.
Waaw.
Nee na ñu laaj américain bi: mais yow kii lu muy def nii nag? Américain bi ne non, c'est que kii ba mu nekkee xale, da ko teel a entraîné quoi. Di samp loxo yi di ko doxee. Moo tax mu mën ko. Ñu dem ci européen bi. Ñu ne européen bi: Kii de dafa samp loxoom di ko doxee.
Demal rek.
Mais loolu noo ko gisee? Européen bi ne non, xam nga kii, loxo yi ñoo am doole. Moo ëpp doole tànk yi ba nga xamante ni bu ko sampee dina mën a attan yaram bi quoi.
Ok.
Ñu ñëw ci sénégalais bi. Ñu ne ko kii dafa samp loxoom di ko doxee. Yow noo ko gisee? Mu ne dafa am lu mu àndal.
Dafa am lu mu àndal.
Waaw, Sénégal loolu la. Dañoo tàmmatul normal ba boo defee lu normal pour ñoom lii ça dépasse la, or que loolu normal la.
Ousmane Yow Ousmane, rëg-rëg ji muy def nii pour yow lii lu normal la?
Waaw.
Ni ko nit ñi toppee nii rëg-rëg ji.
Waaye nit ñi kan moo fi ñeme taxaw sa loxo yëkkati ko ne man liggéey naa 15 ans, nu mu tuddati kii fiscal yi, nu mu tuddati, impôt et domaine.
Waaw.
Ku mu mën a toppee 10 dërëm nag ma toppee 10 dërëm.
Ok.
Yow da ngay
Waaw, mais am na ñu jub ñu fa nekk.
Waaw.
Te mbooloo mi topp leen. Am na ñu jub ñu fa nekk ñoo xam ne mënuñoo wax kenn mu def dara.
Waaw.
Man gis naa ci benn vidéo mbokk moo xam ne ma nga fee sax rëg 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 rëg, nee na moom bu làmboon frigoom daj glace nii quoi, mu leer ko ne glace la. Nee na bu ne glace bi dafa sedd, bu ko Ousmane Sonko ne seddul dafa tàng, danaan seddul dafa tàng. Xam nga loolu pour man ak jub.
Waaw.
Kii ne bu ñu woowoon bën ñëw mu ne noo deewu ma leen dara.
Waaw, loolu.
Mën ngeen a dem.
Waaw, loolu.
C'est-à-dire yooyu tax gars yi ne kii dafa am lu mu yore quoi.
Non, loolu xër la. Loolu xër la. C'est que nit ñi liñ daan gis ñi.
Njortoo ne am na ay jinne yu muy.
Non, jinne boo gis am na jinne bu ko ëpp doole. Ousmane Sonko bu àndoon ak ay jinne daanu na bu yàgg. Waaw, bu àndoon ak ay jinne, daanu na bu yàgg. Jinne boo gis am na jinne bu ko ëpp doole.
Yi muy sex noonu nag, wala loolu dafa sojoon rek?
Waaw, mais gars yi xam ne li muy sex lii la, du ñu dem foofu jënd yi muy jënd ko fu mu koy jënde.
Nee na pharmacie la ko.
Waaw, ñu dem ci pharmacie bi.
Pasti la xaw ma.
Waaw, te gis nga bu doon njibarkat moo ko doon jox. Bu dee da ko daan jox 500 000. Gars yi dañ ñëw jox ko 10 millions. Njibarkat bi jox leen ko.
Waaw, moom du joxe sax gars yi tax a joxe de.
Grand Taal bu Yàlla taal, sànni ci matt gën fay ko. Boo koy jëmee fay, yow yaay fay ni sondel. Ousmane Sonko, il n'a rien de spécial, c'est une personne normale. Seulement nit ñi ñoo tàmmatul lu normal. Benn femme nee na ma: Ousmane, man nit ñi dañ ma jaaxal quoi.
Dama dem Europe liggéey fa ay 10 ans, ñëw jëndal sama yaay kër, yóbbu ko màkk, ñu may tagg. Mais loolu def c'est normal. Ma ne quoi, ñii ñi tàmmatuñ normal. Boo defee lu normal sax pour ñoom def lu rëy.
Waaw, mais comme def na lu baax.
Mu ne ma mais loolu lan moo ci nekk? Loolu lu normal la, loolu lu jaadu la.
Waaw, waaye nag riir mii de moom, riir mi rëy na.
Waaw, dafa am ñu xër nag. Ah, loo gis am na ñoo xam ne dañ ciy xër, te am ñoo xam ne boo dañuy toog rek, dañuy kokkali rek.
Waaw, c'est que am na ci ñoo xam ne nii moom jàpp naa ne
Man gis naa benn waaye dafa dugg ci biir xar yi naan mbay mbay, gis nga grand.
Waaw, gis naa.
Li may wax, taal bu Yàlla taal boo sànni ci mën a gën fay ko. Gars yi dañ leen jéem a xas patriotes yi.
Waaw, tudde leen ay
Tudde leen xar. Gars yi ne heureusement xar yi topp ko, xaj yi won ko ginnaaw.
Waaw.
Donc tu vois, affaire bi dafa mujjee dëpp waat seen kaw.
Dëgg la, maanaam tuddee la xar nga mujj kontaan sax.
Mujjee kontaan nekk Ne heureusement xaj yi won nañ ñu ginnaaw.
naan maay xaram. Loolu moom c'est dépassé, loolu moom wax dëgg nekkatul politique nag.
Waaw, nekkatul politique. Xam nga mooy li ma leen wax gannaaw Ousmane Sonko, il a défié le diable. Waaw, Yàlla nag aussi day wane boppam.
Dëgg la.
Day wane boppam.
Ah, waaye ñoom it tuddee nañ leen de, ñoom nee nañ leen ay kuluna ngeen de.
Waaw.
Kuluna yi tamit baaxuñu de, wax dëgg Yàlla nag baatu kuluna.
En tout cas daal Ousmane Sonko nañ ko ñaanal, ñaanal suñu président.
Amiin.
Ñaanal suñu réew.
Bassirou Diomaye, waa, amiin waay.
Ñaanal man nee naa la.
Parce que nag seen muccu mooy mucc ñëpp. Seen ànd mooy intérêt réew mi. Wax naa ko Assane ci suñu émission ba. Ne ko en tout cas ku bëgg réew mi moom di nga ñaan seen diggante jàmm rek di fa am.
Te grand, man li ma gis aussi, ñoom ñaar rek a fi nekk, keneen newu fi.
Loolu dëgg la.
Ñi si des ñëpp dañoo xaru.
Dañoo xaru.
Dañoo xaru.
Xaru mooy?
Ah, Ousmane Sonko woote le 8, yow nga def délégation di woote le 8, loolu mooy xaru.
Ah, ngaa foog ne mënuñ ko ëpp mbooloo. Ngaa foog ne mënuñ ko.
Ma ne dañoo xaru grand.
Dañuy weer seen bopp.
Dañoo xaru, dañoo weer seen bopp. Et puis ñenn ñi ñoom dañoo bëgg Ah.
Xaaral buñ génnee xool image yi. Xaaral bañ génne ñu xool image yi.
Waaw, looloo ngi ci nag.
Ñu xool ba xam mën naa
am na loo xam ne moom mooy li ma wax rek, Yàlla rek a mën a contrôler jaam bi. Nañ xaar bu boobaa, mais boobaa tamit grand. Am na ñoo xam ne moom dañoo bëgg a dekki aussi, mais ils sont morts politiquement.
Ah bon?
Ah ouais, ñoo xam ne grand.
Ancien système bi.
Waaw, même pas ancien système, mais doxalin.
Mais nag yor nañ xaalis bi de.
Ah.
Te yor nañ xaalis te mën nañ koo joxe.
Non grand, léegi dépassé nañ, xam nga léegi milliard dootul dara Sénégal.
Waaw, loolu dëgg.
Nit ñi démystifier nañ xaalis.
Parce que man gis naa ay milliardaires yu dem seen gox.
Non, milliard.
Ñu gañe leen fa.
Milliard dootu fi dara grand, ñuy démystifier nañ xaalis léegi.
Yeewu nañ daal léegi, votatuñ ci xaalis. Dañuy voter parce que ku mën a liggéey réew mi. Loolu dëgg.
Dañoo yeewu léegi.
Ah, parce que ñii ñu fal de yoruñ dara, te ñin folle ay milliardaires lañ.
Ay milliardaires, ñi prison lañ jóge.
Waaw, prison lañ jóge effectivement.
Ak naqaree waxal jóge kaso. Ak naqaree waxal.
Ah.
Ku jóge prison.
Waaw.
Neexu la waxal de grand.
Mbaa day xam lu bëri.
Xam nga bu dee sëriñ see la fi teg wala tubaab yi teg la fi, da ngay neex a waxal. Waaye koo xam ne sëriñ si tegu ko fi, tubaab bi tegu ko fi, kaso la jóge. Jóge prison nekk président. Kooku ku naqaree waxal lay doon grand.
Waaw. Maanaam kenn du ko chantage daal.
Kenn du ko chantage, te ñoom boo xoolee loolu mooy seen affaire, kenn du sa ba seen biir ñoom kenn du ci chantage kenn.
Waaw, parce que loo wax ñu ne la gënoo maa sonn ci ni mu tudd, dem nga kaso, dem naa kaso.
En tout cas daal Sonko nañ ko ñaanal, Diomaye aussi ñu yërëm ko parce que pression bi métti na ci côté am. Te li mu boot la. Waaw.
Moo tax jar na ñaanal de.
Dafa jar a ñaanal parce que dafa jiite noonam.
Président dafa diis de.
Subhanallah.
Président.
Ak diis na.
Yombul de, fu nekk lay wax di jóge.
Sa noon yëpp nga jiital leen.
Waaw, ñoom nga
nekk jiital leen, yombul daal. Nañ
Ah, yàlla na ko Yàlla sàmm. Kon ñu ngi jeexal émission bi, Seydina Ousmane, loolu ñu amoon ci ay simili jeex na.
Alhamdulilah.
Mais kontaan nañ lool, donte am na benn jamono xaw nañoo.
Waaw, maa yow toujours c'est comme ça quoi. Ndeysaan, maa ngi fàttali Maa ngi fàttali ko Mouhamed Ndiaye wala yow la woon.
nag rafet na. Suñu rajo ba.
Suñu rajo ba, premier jour bi.
Temps bi nga doon wëndeelu bay teqi fii lii.
Waaw, ba nga ne ma noonu dama bëgg nga teel a ñëw ñu def briefing.
Waaw.
Ma ne la waaye wow.
Jaru ko.
Jaru ko.
Waaw, nii la.
Xoolal fa ma mën a kepp rek.
Lu mu gën a tàng.
Mais Mouhamed Ndiaye ndeysaan bu oxygène.
Waaw, moom it.
Mouhamed Ndiaye.
Ndeysaan.
On a fait tellement, dem na ba nekk ci rajo Bécaye bi.
Wallaay.
Mais chaque 2 semaines mu ne ma: Ousmane kaay.
Maa ngi fàttali.
Bu ñu toog mu ne ma: xam nga lu ma neex ci yow? Yow buggoo ku la arrangé lii laa lay laaj wala la déedéet. Yow daal nañu xool fu mu gën a métti rek ñu keppala foofu, yow loolu nga bëgg quoi.
Nga génn ci.
Waaw, ma ne ko loolu daf may dimbali.
Ndeysaan.
Parce que day tax su ma juumee, ma mën a jubbanti.
Mën a rectifier, waaw.
Ma mën a rectifier wu quoi.
Loolu dëgg la.
Waaw, moo tax man loolu du ma ko kii daal.
Ah, ñu ngi lay jaajëfal. Ma bàyyi la nga toggoog mbokk auditeurs yi rek sa kàddu yu.
Waaw, vraiment di kontaan naa ci yow principalement Babacar Sylla.
Jërëjëf, kontaan nañ, macha Allah.
Di la wax surtout pour sunu association bi.
Incha Allah.
Ànd defar Sicap.
Dëgg la.
Kër Massar. Noonu la association bi tudd. Idrissa Diop, Idrissa Sow moo ko jiite ak Adja Marème Ba Niass. Madame Kounta, am na ñeneen boo limee ay tur, ñoom Souleymane Ba.
Ku lim doo matal.
Boubacar Ndiir, boo limee ay tur, mais daal li ma bëgg, Aar naka aar sàmm.
Sàmm jikko yi dinañ fa ñëw de.
Aar sàmm jikko yi.
Dinañ fa ñëw.
Vraiment ngeen ñëw fa defal ñu benn conférence, ñu teral leen bu kat defee waa dëkk bi yëpp génn.
Dinañ fa ñëw. Dinañ fa ñëw.
Loolu day gën a boole waa dëkk bi.
Surtout Loolu gën a yaatal liggéey bi. Ñëpp dugal ci seen loxo. Incha Allah loolu dinañ ko waajal bu soobee Yàlla.
Waaw, loolu daal vraiment.
Waaw.
Waaw, di nuyu say auditeurs, di nuyu waa Solution TV, di nuyu Sa Ndiogou, amaguma occasion fekk ko fi.
Incha Allah. Ndeysaan, dëgg la.
Mais man bokk na si ñi may déglu.
Dëgg la.
Parce que grand, kaay ma wax la dara. Ak ñu bëri ñu ngi fi, du ma leen déglu.
Est-ce que.
Du ma ko nëbba nag, benn ci Pape Alé Niang du ma ko déglu. Mollah Morgun du ma ko déglu. Tunkara États-Unis du ma ko déglu. Man daal ñi ma gën a Ah.
Lu tax doo leen déglu? Dañuy wax wax yu tàng quoi.
Waaw, non seulement dañu xam nga man lan laa gën a lan laa mënul nangu. Xam naa lii tey bu ma ko waxee tey.
Révélé.
Ay yooyu laa mënul.
Sama dossier yu tàng yi ma yor.
Lii bu ma ko waxee, am na loo xam ne bu ma ko waxee man bëgguma loolu quoi.
Da ngay ñëw teg analyse.
Da ngay ñëw teg sa analyse, man affaire bi nii laa ko gisee.
Waaw, Sa Ndiogou de lu simple lay wax moom, lu leer Lu leer nañ lay wax.
na. Man de affaire bi nii laa ko Te boo ko xoolee ne vraiment kii angle bu mu xoolee, man gisuma woon angle boobu. Donc yokk na la.
Dëgg la.
Clédor Sène dama koy déglu.
Waaw.
Cheikh Ousmane Touré.
Waaw.
Dama koy déglu. Am na si ñoo xam ne daal, parce que ñoom dañuy analyser.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne dañuy analyser, dañuy xëpp.
Dañuy nappaate quoi.
Laay li ma xam fii bu ma ko waxee tey.
Te du ko mës a wax.
Te du ko mës a wax.
Dañuy nappaate rek.
Te am loo xam ne boo ko waxee da koy génne. Dégg ma jàmbal keroog mu naan xaw ma lan.
Waaw, nee na dossier yi mu yore, attention, moytu leen ko de.
Dossier yi mu yore.
Waaw.
Ak vidéo yi mu yore.
Nee na ngeen moytu ko de.
Mais na ko publier, man yooyu laa mënul dégg, grand.
Wóor na.
Wóor ci lan?
Ah, nee na dossier mi bu ko yoree.
Yow Nguur gi arrangé wu la. Boo publier dossier bi mu daanu, looy xaar wala.
Waaw, mais xëy na balaa mu koy publier dina leen napp ba xam bu ngeen bàyyee mu sedd mu bàyyi.
Lu muy sedd day nguur gi arrangé bu sañoon ñu jóge fii. te bu génnee ñu bàyyi jóge fii.
Mais dafa bëgg ñu bàyyi. Tey buñ mën na am bu ko waxee ñu yolomal, su ko defee ñu bàyyi dossier mu sedd. Xëy na looloo tax léegi bu ngeen ko faalewul nii nii wax na leen ba pare, xëy na bu gaa yi faalewul gën a foncé, xëy na dana xëy bés mu explosé affaire
Waaw, baax na. Man daal Waaw, ñun loolu lañ bëgg. Boobaa ñu xam ni ñuy def.
Mu génn dossier yi.
Non grand, am na yoo xam ne façon journaliste yoo xam ne baaxul quoi, baaxul quoi.
Day nappaate.
Waaw, dañuy affaire yi.
Waaw, man nag man xaalis bi laa bëgg mu leeral, man dossier yi sax ñoruma.
Waaw.
Mais 21 milliards yi moom na leer moom.
Mais loolu dégg ñu wax ci.
Waaw, 21 milliards yi moom na leer.
Waaw.
Dossier yi moom bu dee ay dossier privé la sama Ah, loolu nag a jaral leeral.
dañuy changé débat bi, doo dégg ñu wax ci. Leneen la ñuy wax. Waaw, dafa jar leeral.
Loolu moom jàpp naa ne moom toogam fële gëw ma ko. Jàpp naa ne même bu demoon ba réussir toog fële, mais échec lay doon, parce que moom daf fi bàyyi alal. Moom dafa yor milliards yoo xam ne bu demoon état da ciy teg loxo jàpp njàmburam. Parce que téye jëmmi ma jàmbal amul solo. Bu dee xaalis boobu la yoree, mais xaalis boobu te li ci ëpp def na ko fii, mi ngi fii.
Amul solo. tey Te gars yi jël nañ ko.
Man gisuma njëriñu toogam foofu.
Gars yi jël nañ ko de.
Su ma ko rafetul, mais du am njëriñ.
Dëgg dëgg.
Parce que boo fa toogee ñu nangu sa alal. Sa soxna ak sa doom nekk ci kaso bi.
Non, vraiment, vraiment.
Yow nga nekk ci péex ma.
Waaw.
Di féexlu. Man jàpp naa ne mënul neex.
Di wane ne parewuma pour ñibbisi.
Waaw, loolu moom mënul neex. Man daal su ma doon moom na préparer défense am li mu waxoon, bu dee looloo ko yóbbu. Na préparer défense am, bu fay jël 1000 avocat na ko jël. Document bu mu fa xam na ko récupérer ñëw, bu ñëwee taxaw fii ci tribunal bi. Li ma gëm mooy ah man de nii ma gisee ëttu àttekaay yi di dox, bu ñu xoolee dossier bu ñu ci gisul dara dañ koy bàyyi mu dem.
Déet grand.
Ndax am na ñun fi xool te banañ leen ñu dem.
Grand, Madiambal dépassé na foofu de.
Waaw.
Dépassé na foofu. Moom kañ bu ñëwee, na dem tëddi 5 at ba pare ñu doog a xool dossier.
Ah, condamnation bi mu am fan yii.
Waaw, c'est vrai, daw bi mu daw ba pare. Bu ñëwee loolu lañ koy njëkk, dañ koy njëkk a dugal ba pare. 4 ans wala 5 ans doog a xool dossier bi kañ weesu nañ ko fu mu nekk nii.
Moom dafa am beneen dossier sax, dafa amoon dossier ak benn juge bu tudd Souleymane Teliko.
Souleymane, waaw, Teliko.
Kooku dañ ko ci condamné ferme.
Ferme mu ngi kii baa ngi doon génn.
Barki démb Cour suprême vidé na dossier bi. Nii Bu ñëwoon dafa war a tëdd dossier boobu door a wax ci bi.
Vidé na dossier. Waaw.
Xam naa moo tax nag.
Te daw bi mu daw tamit da koy tëdd ba pare doog a kii.
Non, day gudd rek, mais tôt ou tard day ñëw.
Ah.
Mën na yàgg.
Bu ñëwee tamit day tëdd ba pare.
Waaw oui.
Day tëdd noppalu ko.
Nopp foofu kay neexul a noppaloo, Ousmane.
Noppalu ba pare doog a lijjanti ay kii quoi.
Ah, yàlla na ko Yàlla delloosi ci jàmm bopp.
Amiin,
Parce que njaboot gaa ngi koy xaar.
Amiin.
Te am na fi
Waaw, yàlla ñu Yàlla defal jàmm rek grand.
Waaw, jërëjëf, kon ñu tàggoo.
Waaw, yàlla Amiin.
Léegi ñu ngi lay jaajëfal yow tamit. Vraiment jàmbaar nga, te démb rek laa la wax émission bi nga jóg.
Dëgg la, dëgg.
Vraiment ne ma damay ñëw, loolu nag ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax. Yow sunu ànd dafa yàgg.
Dëgg la.
Depuis rajo ba ay 2013 2014.
Dafa yàgg ba pare neex.
Wallaay, yàlla na la Yàlla fay yow.
Amiin, amiin.
Ma jaajëfal Serigne Fallou Goumbala mi nekkoon ci xarala gi, jox leen dig daje semaine bi di ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء زاء عين غين فاء.
Qaafun kaafun laamun miim nuunun haa waawun yaa, lii mooy xuruful hijaa.